Mbokk yi, bu ngeen déggee xasida gi, seen xel dem ci ëttum waxtaane Serigne Touba ga di Xidmatul Cheikhul Khadim ak Serigne Cheikh Seck ñàkk sikk. Mbokk yi, ñu indiwaat dikkaat ngir yeesal liggéey bi ba tey rek, ngir gën leen a digtal liggéey Serigne Touba ga Cheikh na Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul, ànd kook mbooleem seem ñi nga xam ne ñoo di waa Xidmatul Cheikhul Khadim. Jàpp leen bu baax coppite yi ci am ak yeesal gi. Serigne Abdoulahad Diop Xabaan ak Serigne Lamp Samb Bouchra Samb moom daana dikk altine bu jot fii ci seen émission Xidmatul Cheikhul Khadim. Talaata nag, Serigne Makhtar Ngom sopp nabi dana dikk ak waxtaan gu am solo gi nga xam ne saa su ne dana ko indi. Mercredi bu jot di àllarba, Serigne Modou Guèye Saliou Sow moom dana dikk ci waxtaan yu am solo yi nga xam ne saa su ne dana ko indi. Jeudi nag, mbokk yi, di alxames, Serigne Cheikh Sey Assirou mooy daal di dikk waxtaanee xasida yi, njëriñal xasida yi ak lépp loo xam ne jëm na ci xasida yi. Mbokk yi, loolee mooy coppite yi nga xam ne am na ci bisu Xidmatul Cheikhul Khadim. Waaye màggal gu mag gi, màggal yi ci topp ak màggal ya cay toftalu, lépp rek daañu ko waxtaanee ci ay plateau spécial ak Serigne Cheikh Seck ñàkk sikk. Ak boobee nag, coppite gi ci am moo di dañuy daal di ànd ak waxtaan wi ak mbooleem seem koo xam ne waxtaankat nga ci kër gi ci émission bii di Xidmatul Cheikhul Khadim, daan leen di digtal lépp loo xam ne jëm na ci màggal gi, fa mu sokkee ko, fa mu ca yam ak fépp lépp loo xam ne ñu ngi koy xaarandi ci màggal gi. Mbokk yi, bu leen ko kenn nettali, fii lay xewee, fii ci Océan FM 98.7 ak Xidmatul Cheikhul Khadim ak Serigne Cheikh Seck ñàkk sikk ak borom xam-xam yu màcc yi le. Jaa ngeen jëf.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Sadid lisaani, nawir janaani, safi amaani wazid baraayi. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci sangub sang yi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasool, waaye di sant bu baax maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine. Ñoo ngi ñaanal bu baax Cheikh Mamadul Muntaxa Mbàkke, sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér. Niki noonu di ko ñaanal Serigne Amdi Khady Fall, sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér. Waaye di ko ñaanal sunu wasila Serigne Abdul Karim Mbàkke borom makaarimal axlaax, sunu borom yàggal ko fi lool mu ànd ko wér. Di ko ñaanal mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall gépp.
Ak mboolem xalifa généraux yeeg kuy sol sa dàll te lislaam tax laa jóg rek, yal na Yàlla defal leen seenu bëgg ci barke Xaadim Rasul. Ñoo ngi ñaanal baax ñi nga xam ne ñoo jiitu barzaq ñëpp, yal na Yàlla yeesal yërmande ci ñoom. Niki noonu di ñaanal bu baax ñi nga xam ni ñoo tëdd ci hôpital ya, yal na Yàlla wéral leen. Waaye di ñaanal bu baax ñi nga xam ne ñoom la caabi féete gannaaw, yal na Yàlla génne leen fa nu nekk ci barke Sëñ Tuubaa. Di siyaare bu baax Sëriñ Mbàkke Fay mi nga xam ni mooy borom daara ji, di ko ñaanal sunu borom defal ko bëggam. Noonu lañ ko siyaare bu baax a baax Sëriñ Abdoulahi Diop ndongol ndongo yi sunu jëwriñ, di ko ñaanal sunu borom defal ko bëggam. Waaye di ko siyaare itam Sëriñ Alaaji Fay Baay Faal bi moom it, di ko ñaanal sunu borom defal ko bëggam. Ñoo ngi siyaare bu baax mboolem waa Océan FM 98.7 gépp, waaye nag di beral siyaar bu baax waa Xidmatu Cheikhul Xadim, di siyaare itam mboolem auditeur ak auditrice fu ci waay mën a nekk rek ak foo nuy mën a toppee, ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay, di ñaan Yàlla defal sa bëgg ci barke Sëñ Tuubaa. Di am mbégte lool ci altine ji nga xam ni saa su nekk danañ àndandoog yéen ci seen émission bu mag bii di Xidmatu Cheikhul Xadim. Tey nag ñoo ngi feggoog Sëriñ Abdul Ahad Diop Xabaan, borom xabaan yu ñoo ngi ko siyaare bu baax, waaye di siyaare bu baax Sëriñ Cheikh Ndiaye Daaru Salaam, di siyaare it tey bàyyi xel Sëriñ Lamp Samb, njort naa ni xam naa ni mi ngi ci yoon wi war a ñëw. Waaye di siyaare Imam Moustapha Cissé ak Sëriñ Makhtar Ngom, ñoo ngi leen di siyaare bu baax, di siyaare Sëriñ Cheikh Sey Assirou, waaye di siyaare Sëriñ Modou Gueye Saliou Sow. Di sant Yàlla bu baax a baax bi mu ñu mayee ñu fekkewaat bis bii di altine ba mën a àndaat ak yéen rek. Ñoo ngi ci sant Yàlla bu baax a baax a baax, di sant Sëriñ Tuubaa bu baax. Sëñ Abdou Lahad.
Mbàkke Balla.
Maa ngi lay siyaare.
Ñu ngi koy delloo wér, sëñ Cheikh.
Ba am nga jàmm?
Am naa jàmm kay.
Waaye Yàlla na sax waay.
Alhamdulilah.
Naka sa weekend, foo weekendoo?
Ah.
Ma ni fan nga defee weekend bi yow?
Weekend bi damaa ngi ko defee fii sawu rek.
Ah.
Waaw, weekend moom tey sawu laa ko def.
Ah, tey demoo woon fee? Mënoon ngaa dem fee te ñëw de.
Damay xaar beneen weekend bi incha allah.
Ah.
Ah kay waaw.
Ah, kon dañu xaar beneen weekend rek, waaye moom jàppoon naa ni moom bax de xabbaan la.
Ni
Ah.
Est-ce que demu fa yoon wu gàtt dellusi rek?
Sëriñ.
Ma ne est-ce que demu fa yoon wu gàtt dellusi, bees na de moom.
Man mën naa ne de, suñ jeex xaar enquêtal ma ba xam.
Bees na de, bees na te reejet gën naa neex nii.
Nga ni?
Waaw, moo ma jaaxal. Te saa bu jógee xabaar yooyu yëpp da ci day yokk.
Enquêtal ma ba xam.
Ah, mu soxna Mariam xabaar moom daa dafa.
Marème daa mën a yëf de.
Waaw, Mariam daa mën dara ci mag.
Ah, ay yëf la.
Mag mu sonn nii. Waaw, jugee Ndakaaru sax rawatina moom bu la jàppee lay tëgg liy liggéeyaat daal.
Ay jësee blaat nuyol.
Waaw, sëñ Cheikh.
Mbàkke.
Ñoo ngi lay jotal nuyoo bi.
Jërëjëf.
Ñoo ngi lay jotal nuyoo bi baax, di la wax namm nañ la.
Walaay ñoo la raw.
Yow saa yi ñu la gëjee gis tuuti rek dañ lay namm.
Jërëjëf.
Rawatina ñetti fan Yàlla, loolu nu ko mag ñi raxee, ñetti fan Yàlla.
Ah, loolu de ñoo ngi koy tuub moom.
Ajjuma ak samedi ak dimanche.
Loolu daal ñoo ngi koy tuub moom.
Dafa xaaw a yàgg.
Ñoo ngi koy tuub baax.
Waaw, ak jotaayu Xidmatul Xadim bi. Ni ko auditeur auditrice yi di namme.
Wallaay ndeysaan.
Noonu lañ koy namme ñun tamit ak ñoom. Fas yéene, waaw, saa bu ñu ñëwee fii rek dañ leen di namm. Ala kulli xaal.
Ndeysaan.
Dëgg la.
Bu ko defee di nuyu Serigne Abdoulahi Diop ndongal ndongo yi, di ko ziyaare bu baax a baax. Di ko ñaanal tawfiq moom, su ma ko ñaanalee tawfiq mel na ni ñaanal naa ko mboolem ñoom jaboote ñëpp.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla, di randu si ba ci sunu Serigne Cheikh Ndiaye Darou Salaam, suñu mag ju baax ji, macha allah. Di jàmbaar.
Waaw.
Jàmbaar waaye di ku denc ci keñaan.
Ndeysaan, walaay loolu de dëgg la moom.
ala kulli xaal Te loolu sëñ Cheikh mooy su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Ne woon na mooy gaayatul madax.
Sallallahu alayhi wa sallam. Nga ni?
Bañ ne nit amul kañaan mooy gaayatul madax, ndax ñàkk kañaanam nga mooy waral dajale jikkoy sang yëpp ci moom, macha allah. Te sëñ Cheikh loolu dal na ko.
Alhamdulilah.
Nii mbubbam mi weexe, xol bee ko gën a weex.
Ndeysaan.
Kon loolu tawféex la. Bi ci desit di nuyu maam Lamp Baye Bouchra, xëy na mu ngi si yoon bi. Mu ngi si yoon bi xëy na. Di moom di ko sargal bu baax a baax ala kulli xaal. Moom saa bu kii yeexee rek dañuy xam daa nekk si yitte. Waaye moom macha allah.
Dëgg la.
Jàmbaar la.
Lay jàmbar.
Waaw, di nuyu Serigne Modou Gueye, Serigne Saliou Sow. Saa mu ni ma maa ngi leen doon topp de.
Daa manqué.
Sëñ Modou Gueye, Serigne Saliou Sow.
Daa manqué de, gisuma ko gën a manqué ci xarnu bi.
Fa ma tëdd daa tëdd suuru di leen topp.
Wax xam ne day wax bu dee tëdd daa tëddoon, bu dee daa soonu woon, nu ko maanaam nu mu ko fekkee rek noonu loolu koy waxee. Sëñ Modou Guèye ci des di nuyu Serigne Cheikh Sey Assirou. Borom waaw, kooku de moom ab sang la léegi moom. Ginnaaw sëñ Cheikh, yow damaa foog ne mënoo fexe ba mu raw, waaye ginnaaw.
Man Cheikh si daa mel daa jaar péage na.
kii na. Ginnaaw langale na, waaw.
Man nag fi ne ay kaba laay toll, kaba yéeri googu laay toll.
Moom fi mu toll nii mooy kilifa ak daara ji. Gën naa war naa taalibe yi gën naa war naa yokk.
Waaw, dëgg la de.
Walla di nuyu ñëpp rek, di leen ziyaare sëñ Cheikh. Di la delloo kàddu gi ba mu ñëwaat ak jàmm.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Abdou Lahad, nuyoo bi macha Allah, tubarkalla, sëñ Cheikh.
Waaw, sëñ Cheikh nu ngi.
Sëñ Cheikh, sëñ Cheikh li nga sëñ Abdou Lahad gi nga sëñ Cheikh.
Sëñ Cheikh kay, ah, sëñ Cheikh ndaanaan la. Waaye moom nag fanaan
yërëb
wuyu ma yii nag bu fi faral di ñëw bu yàggee.
Yére dong la rek.
Fanaanun fi kulli
yére yére dong la de.
Maanaam fii moom xam naa ne bis bu caméra yi ñëwee.
Waaw.
Dana yéeme de, man de su boobaa moom damay wax nañ leen di filmer rek di ma baax.
Ah déet, bu boobaa kenn du la bàyyi, yow am ngay pexe de.
Ay perkaali fu may ruus rek laa fi indi.
Borom bi pexe nga de.
Defe nga ko.
Walaay borom bi pexe nga. Xam nga sak. Sak newul ci yére.
Ci lu mu ne?
Ci jëmm.
Defe nga ko.
Ah kay.
Est-ce que.
Nit dana solu ba jekk nit ñi xam ni yére yi rek a fi nekk.
Waaw.
Waaw, waaye moom ci moom waa ji du dara.
Ak
Day am sol lu rafet te cher sax léeg-léeg. Waaye bu gaa yi dañ lay xam bu yàgg, boo ñëwee ñun la laay ay waay sa waay li nga sol. Jox la wàcc waay yoo xam ne mérité woo ci dara.
Ndeysaan.
Waaye col gee tax ñu jox la ko, ndax buñ ko deful dañuy soxor moo tax.
Wallaay wallaay.
Waaye bu fekkente ni wax nañ la dëgg rek. Du sañse bi mooy tax, waaye léeg-léeg nit dina la lalal, waaye buñ ko ne woon ndax bëgg ngaa mel ni diw moom mu lànk.
Waaw, dëgg la
Wax nga dëgg de.
Kon sag bi Yàlla ci jëmm la koy def te def na ko ci yow.
Alhamdulilah.
Su ko defee nag ku sol lu rafet nga ni ko rafet, loolu it wàññiwul dara.
Waaw, tubarkalla.
Moo tax man la yow borom yi pexe ka.
Maanaam yow da ngaa xam temps daal. Maanaam ni sedd bi mel fan yi.
Waaw.
Da ngaa jàpp temps bi.
Waaw, sedd bi nag moom fi ni nii nu waay mën a def ngir mucc rek booy bu nga def ko.
Tubarkalla.
Ndax daa teel a tàmbali te da cee boole di ngelaw.
Waaw.
Waaw, moom kay yim boole
Waaw, da cee boole di ngelaw daal.
Te dégg naa ñu ne day yàgg tamit.
Waaw, te météo ko sax kay dañuy tàmbaleegut, ma ne koy waxoo dëgg.
Météo moom
Nee na tàmbaleegut, ma ne ko waxoo lu am de.
Waxul lu am de.
Lu am waxoo ko, ndax ñun sedd liñ ci daa xam mooy dañuy liw fu ñu toll te ñi ngi liw.
Te gaa yaa ngi jaaru.
Ñi ngi liw, ñi ngi teel a fatu.
Di jaaru it.
Loo bëgg, waaw, mu ne tàmbaleegut le 1er janvier, ma ne ko waxoo dëgg de.
Ah déet, moom
tàmbali na bu yàgg, xaw ma foo newoon man ba sedd bi yëgu ko. Waaye daal maa ngi nuyu auditeurs yëpp ak auditrices yi nga xam ne ñooy safoo Océan FM 98.7 ci seen émission bu màgg bi nga xam ne nii yéen a ko soppal seen bopp.
Ndeysaan.
Di ko àndanteeg nag Serigne Cheikh Seck ñàkk sikk ak waa équipe Xidmatul Xadim bi yëpp, feggoo ci sama ndeyjoor Cheikh Abdoulaye Diop Xabaan. Xam naa ni ngeen ko waxee léegi, ñu ngi xaar Serigne Lamp Bouchra moom itam mu agsi ci yar beeg teggin yeeg xam-xam bu yaatu bi. Di nuyu Serigne Cheikh Sey Assirou, di nuyu Serigne Modou Gueye, Serigne Saliou Sow ak mboolem équipe bi yëpp. Waaye di beral nuyoo nag Serigne Abdoulaye mi nga xam ne moom laa feggul ci sama ndeyjoor.
Waaw.
Moom dafa baax. Abdoulaye dafa mën a teral nit.
Waaw, loolu Yàlla dogal.
Day yëkkati ay kàddu yu teraanga yoo xam ni daf la koy yóbbante, te xam nga boo gisee koo xam ne wax dong lay liggéeyee ak ni ko wax lu baax ñoree, ngay dànk xeeti wax yu baax yi di ko yóbbante. Loolu day seral xol daal.
Wallaay ndeysaan.
Man maanaam fi mu ne xam naa ni jàmbaare mu sax, waaye dama bëgg wax ju baax.
Da ngaa baax de.
Wax ju baax nii dama ñor lool sax.
Daa am solo.
Waaw, man boo ko dee wax keneen sax, même bu jëm siwut ci man.
Waaw.
Nit bu ma ko meree nga koy waxal lu baax sax ma d'accord.
Ah waay si loolu tubarkal.
Waaw.
Loolu nag ku ñàkk ki ñaan a koy mën de.
Ah kon de alhamdulilah.
Da ngaa ñàkk ki ñaan.
xam nga kon ñëwaat nga sama wax ji.
Waaw.
Kon de alhamdulilah.
Loolu sëñ bi ku ñàkk Waaw.
Nit de bu ma meroog moom. Ñu koy waxal lu baax.
Waaw.
Bu may yéeyu du ma ko tey.
Ah ndeysaan.
Waaw, ndax damay wóor ni wax jiñ koy wax mérité na ko, te loolu rek lan war di waxante. Àddina bi dara desu fi.
Wallaay barke Sëñ Tuubaa.
Billaay ndeysaan.
Nan waxante lu baax.
Tey ñi ma xam te déglu sama statut te seetaan ko. Maa ngi siyaare sëñ Thierno Sène, ndeysaan, mi ngi nuy topp sama maga.
Waaw.
Maa ngi koy siyaare baax, waaye ñi ma xam te gis sama statut tey, dama statut loo xam ni bari na ñu ma woo ni ma sëñ Cheikh daal sa statut bi moom daw na yaram.
Lay ndeysaan.
Te wax la joo xam ni day wax ju am solo. Mooy ki ma statut dafa wax ni maanaam jamono jii ñu ne, nit ñi dafa mel ni dañoo wëlbatiku.
Waaw.
Ndax bu njëkk, pays de la teranga la ñu waxoon Sénégal. Kaay ñu añ, kaay ñu reer, kaay ñu naan ataaya, kaay ñu nangam. Waaye léegi nit lu mu xamal moroomu nitam ci lu bon rek mi ngi koy yulli.
Dëgg la.
Nga xam ni nit ñi dañoo dem ba fi ne nii comme ay bàyyi mën a ma Yàlla baal.
Jamono yàqu-yàqu jamono.
Waaw.
Moo àgg foofu.
Waaye sëñ bi kéemaan
Fi mu ne nii Jamono sax yàqu woon na.
Waaw.
Bariwut luy xew lu xewutoon.
Waaw.
Fi ne nii mboolem yi ñaaw yi ngay dégg. Tey mel ni alxuraan waxoon na ko ca yenn xeet yu jiitu ya dina ko nettali. Kon dara du fi lu bees. Xam nga lu xewoon?
Mbàkke.
Nit ña, nit ñu njëkk ña dañoo yéenante woon jàmm. Te it lépp luñ xam ne du njariñ ci ñoom, du njariñ ci ñiñ koy war a wax, duñ ko wax.
Dëgg la.
Lañ xam ci lu ñaaw, dañ koy fàtte fàttelu.
Dëgg la.
Te liñ xam ci lu baax moom la ñuy dëkkee di ko wax. Looloo taxoon société yi rawante.
Dëgg la.
Ñun nag keroog ba nga gënee def lu baax, sëñ Seex Sekk sonn ci nit, defal ko teraanga, taxawu ko, sonn ci moom, lijjanti ko, ku xam ku baax boole ko moom, fu muy dugg ni la nan dem, bu yéeg ni la nan yéeg, buy wàcc ni la nan wàcc.
Lay nag, lay nag.
Nga dem ba màgg ni léng tàkk déggal, amoo dara loo koy faye loolu di ko sànni ay xeer ak di ko xoo ji ñaaw.
Dëgg la.
Ci koo xam ne nii fu mu jëm jëme la fa, bu gisee bunt bu tijjeeku mu dugg dugal la. Ku yéeg ni la nan yéeg, buy wàcc ni la nan wàcc, ku mu xam ku baax boole la ak moom. Te soo demee ba tàkk déggal yow moom nga njëkk a def noonu.
Ah, kéemaan la de.
Doo ko fayee dara lu may taxaw di ko joor xeer yu méttee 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 ak di ko wax lu ñaaw.
Kéemaan la sëñ bi.
Adduna bi moo toll foofu. Waaye sëñ Cheikh, Damay dugal benn nuyoo boo xam ne ndeke yoo ñooñu dañuy déglu fu ñu toll.
Mbàkke. Nga ni?
Ma dugg fa nag tey ci seen salon.
Waaw.
Ndeysaan am ku may waxal, ñu ne ma waa yow dan laa xàmmee. Ma ne leen man mii, ñu ne ma waaw.
Bari nga ci morom de.
Bi ñu waxee ma ne leen waa kon yéen ci rajo Océan ngeen ma xàmmee, ñu ne ma effectivement dëgg la. Ndeysaan ñuy ñu am solo di waa Touba Lumière quincaillerie générale.
Ndeysaan ñoo ngi leen di
nekk fii ci waagu ñaay, ndekete yoo sunu ay auditeur lañu.
Ñoo ngi leen di siyaare.
Ak soxna ya fa nekkit sunu ay auditrice lañu di topp jotaay bi.
Ndeysaan.
Macha allah, ñoom itam dinañ leen bàyyi xel ci, dinañ leen gën a bàyyi xel ci jotaay bi te di ko àndante ak ñoom.
Macha allah. Waaw.
Waaw, di leen jotaleel nuyoo bi nag ci Serigne Cheikh Seck mi nga xam ne mooy diriger émission bi.
Waaw, yow Ak yow.
ak Serigne Abdou Lahad Diop. Kon nuyoo baa ngoog.
Macha allah.
Macha allah.
Tubarkalla, jërëjëf Serigne Cheikh Ndiaye Daaru Salaam. Nuyoo bi matale na lool wax dëgg yàlla. Sëñ Abdou Lahad.
Mbàkke Balla.
Tey nag da ngaa indi lu am solo. Xam nga altine yi li tax ma ci sawar mooy thème yi ngay indi moo kéemaane. Waaye thème bi nga indi tey nag moom, bi nga ma ko waxee ba léegi damaa jaxasoo, ndax li waral loolu mooy da nga ni sëñ Touba ci maanaam gis-gisu sëñ Touba ci économie. Am déet?
Waaw.
Loolu la wax de.
Loolu garaaw na de.
Ah, yéeme de, thème bu riche la, xajut ci benn bis de.
Ah, loolu kéemaan la.
Xajut ci benn bis de.
Xam nga boo bëggee résumé, da nga naan sëñ Touba économie rek.
Waaw, jeex na.
Dëgg la.
Waaw, ndax li waral sëñ Touba économie, damaa jëlale sax ñi sëriñ bi defar te ñu yokk économie réew mi ci mbay yeeg yooyu. Waaye jëlal màggalu Touba rek li fi dugg ci économie.
Dëgg la.
Kon sëñ bay économie.
Dëgg la.
Bis bu set cant yi am te ñu jagleel ko sëñ Touba, loolu économie la.
Dëgg la.
Maanaam waajtaay yi bis yi nga xam ne ñooy am ci diggante yi, économie la. Moom daal boo bëggee lim moom sëñ Touba ak économie moom, Defe naa fi la ñuy fanaan de.
Tigi. Tubaarkalla.
Te danañ fi def ay émission yu baree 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 bari. Moo tax indi nga thème bu am solo boo xam ni xam naa ne buñ ko faram-fàccee xol yëpp dana sedd.
Dëgg la.
Waaye balaa boobu ñoo ngi sant bu baax a baax a baax waa Géejawaay. Danoo amal bis bu ñuy waaj le 21 décembre, muy armeelu Géejawaay yu bees yi. Dañ ko war a settali, defar ko, dindi ñax ma, daal di koy yeesalaat comme ni ñu def armeel yëpp rek.
Macha allah.
Nga xam ne jamono yi boo xoolee daanaka li ëpp ci armeel yi ñu ngi koy def.
Nawet bee wàcc.
Kon waa Géejawaay ñoo ngi leen ci wool dimanche le 21 décembre. Bu ko defee ñu waajal ko bu baax a baax a baax a baax. Incha allah xam naa danañ ci ñëw, danañ xool numéro bi ñu yónnee woon, ñu jàllalee ko incha allah ba na ko ñëpp waaj. Altine lay, dimanche lay doon le 21. Waaw, bu ko defee kon si yëpp laat ñu daal dugg ci waxtaan wi rek.
Auzu billahi min alsheytaani rajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani arrahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim. Sirata allazina an'amta alayhim gayril maghdubi alayhim wala ddallin.
Amin.
Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin alfatix lima ughliq walxaatimi lima sabaq annaasiri alxaqi bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Barke Sëñ Tuuba.
Ak sa.
Ayyuha almustamicuuna alkiram walmustamicaat, nuxayikum bi taxiyatin atyabu wa azkaha min altaxiyaat, wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñi nga xam ne ñooy auditeur, auditrice Océan FM 98.7, ñu ngi leen di nuyu ci plateau Cheikh Ibra Fall fii ci émission Xidmatul Xadim. Ñu ciy feggoog Serigne Cheikh Seck ñàkk sikk mi nga xam ne tey moo ñuy diriger li nga xam ne mooy plateau bi. Waaye Serigne Cheikh Ndiaye Daaru Salaam mi nga xam ne macha Allah xel mi rafet na, bu ngeen ko teewloo da ngeen ko gën a xam.
Barkalla.
Kon loolu yëpp mu ngi ci. Kon day mel ni rek li ci des mooy yéen tamit auditeurs yi ñu ngi leen di xaar bu baax. Ñu ngi leen di xaar bu baax, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, ci seen xalaat yu rafet ak seen xam-xam bu sell bi leen Yàlla dénk. Ndax toujours ni ko Serigne Cheikh Seck ñàkk sikk waxe, mooy altine yi dañ fiy bëgg di indi xeeti tomb yu mel nii, ndax nit ñi dañ koy soxla, ñu koy partager ak ñoom. Bu ko defee ñu wax ci tolluwaayu jamono, te wax ko ci waxin woo xam ni da waxuma la ko jàng, waaye dana arranger képp koy xalaat. Di nga ci mën a am xel, mën cee indi ay tomb, mën cee indi ay poñ yoo xam ni ku ko jariñoo nga am ci tuyaaba boo àddunay tukki. Te ku wax benn wax, benn nit dégg ko jariñoo ko, ba àddunay tukki Yàlla di la fay wax jooju.
Wallaay ndeysaan.
Boo faatoo tamit Yàlla di la fay wax jooju fii ba 1000 at ba àdduna bi nekk. Ndax kan ko waxoon muy lu rafet dana dem wax ko keneen mu jëfe ko, kooku wax ko keneen mu jëfe ko, kooku wax ko keneen mu jëfe ko. Te xamoo fan la jëm ci àddina, te fu mu mën a jëm ci àddina mën naa am muy ay siècle yoo xam ne yow fàtte woon nañ ne sax ku mel ni yow juddu na, te teewul tuyaaba ji dala fekk. Xanaa kon loolu la waxkat yi di wax, Yàlla lim man lépp kon fay la ci dàq. Yenn saa yi damay dégg ñu koy wax.
Waaw.
Waaw, lim man lépp fay la ci dàq. Xanaa loolu firndeel na ko. Kon mu ngi mel ne tey ñu indi nazariyatu Cheikhul Xadim indal iqtisadiya, gis-gisu Serigne Touba Xaadim Rasul ci économie. Ci économie. Ndax bu leen fàtte ni Cheikhul Xadim ginnaaw bu ñu bu ak Serigne jàllee, ak wilaaya jàll, ak xeet yooyu yëpp jàll, dafa nekkoon benn nit ci réew mi, bokk ci réew mi, bokk ci citoyen yi, war cee génne ay xalaatam yuy jagal réew mi, war cee def ay effort am yu nit ñi doomi réew mi mën a jariñoo. Kenn ku ne nag yaa ngi koy def, waaye moom ak façon bi ko lislaam waxe, façon boobu la ko defee.
Dëgg la.
Kon ñu xam ni ginnaaw xeet yooyu yëpp suñu mbokk la moo xam ni suñu mbokkum deret la, kenn ku ne ci Sénégal ku Sëñ Tuubaa bokkulul amul.
Dëgg la.
Dëgg la.
Ndax lu tax mooy ñaari waajuram yëpp dañoo di ay sénégalais.
Dëgg la.
Mu feeñe jamono sénégalais, jàng fi Sénégal, jànge fi xam-xam, jàng fi alquran, amee fi njariñ, tekkee fi ba ñëpp gis ko, mu dem liggéeyi, te bi mu liggéeyi ba mu ko ŋooree wàccewu ko menn réew, Sénégal la ko wàcce.
Dëgg la de.
Waaw, wàccewu ko menn réew.
Loolu da xanaa mooy bëgg sa réew nag. Mooy patriote.
Waaw, patriote ngi noonu.
Waaw, maa la ko wax.
Wallaahi.
Xam nga buñ dee xool ci côté wilaaya weeg genre yooyu, danañu mën nañoo fàtteloo ni buñ fàtte ni nit kuñ war a roy la ci ay vision am, ci ay xalaatam, ci yitteem ju kawe ju mën a def ba taxawal li mu war a taxawal lépp. Kon loolu tamit bu fekkee ni ñun dañ koo jëlee ci cadre wilaaya, mën nañoo yàccaaral. Mën nañoo yàccaaral, ndax kon mën nañ ko caa bañ a roy ba yow fekk na yow doo defar dara sax, doo defar dara. Da ngay dëkk ci Sëñ Touba amul morom, Sëñ Touba amul morom ba kañ?
Rek.
Baatu Sëñ Touba amul morom, kañ la ci sa morom mën a jariñoo?
Ah, dëgg la.
Kañ la ci sa morom mën a
Moo jaaxal.
Mën a jëriñ.
Mën a jariñoo. Donc kon ñun nangu nañ ni amul morom, amul morom. Waaye fan la jaar ba ñàkk morom?
Dëgg la.
Nangu nañ ko bu baax a baax. Amul morom gi moom nangu nañ ko, ndax weddi ko bàkkaar la.
Dëgg la.
Ndax amu ko. Waaye fan la Fan la jaar ba ñàkk morom?
Waaw.
Xanaa tëddul di nelaw ba ñàkk morom.
Defe naa ko de.
Ndax yonent bi saa sallam nee na: Innal kasula laa yasudul jila.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dëgg la.
Nit ku tàyyeel du raw ci ak maasam.
Maasam.
Nit ku tàyyeel du raw ci ak maasam.
Mel ni Man de moom fu muy rawee.
Waaw. Borom Muxtaarul Adab nee na: al jiddu fil jiddi wal xirmaanu fil kasal. Nee na ab am-am ci ak njàmbaar lañ koy amee. Nee na ak tàyyeel la nit la ñuy xañe nit ki lu mën a doon.
Dëgg la.
La ñuy xañe nit ki lu mën a doon.
Mën a doon.
Te tàyyeel maanaam jërul ñàkk. Bëgg a ñàkk dara Nga tàyyel ba ñàkk ko jëru ko. Ak lu mën a xew, donte ni aw 200 wala 400 nga cay amee wala 100 sax, boo tëddee rek doo ko am. Ndax tàyyee na maa dem ndaxub 100, tàyyee na maa dem ndaxu nàngam. Bu fekkee ne la ngay wuti lu lew la, lu dagan la, bul tàyyee la dem. Ndax dem ba bala ngaa egg foofa mën na laa jural beneen 100. Booy retouré it bala ngaa agsi mën na laa jural beneen 100, te benn la taxoon a jóg. Waaye ku tëdd nag, li ñenn ñi di wax naan Yàlla ba ñu ta jox ki toog.
Ki taxaw la xamul nu mu lu mu koy def.
waaye ki taxaw la xamul nu mu koy Nu mu koy def.
Dëgg la de.
Kon loolu étape la ci. Moo tax Sëriñ Tuubaa dafa taarif li nga xam ni mooy iqtisaadiya. Baat bi. Inna kalimatul iqtisaadiya fi luga al arabiya yaduru maanaha ala tawassut wal i'tidaal. Loolu leer na. Mu ni kon dafa wax ni arab yi de dañuy tëgge wàllu iqtisaadiya ci ñaari taxawaay. Mooy mutawassita, lu digg doomu, ak adala, mooy ak yamale ci lépp looy def. Digg doomu mooy lan? Ni la ko Yàlla waxee ci wàllu zakkaat. Booy joxe, joxe la digg doomu. Bul joxe la gën a bon, bul joxe la gën a baax. Kon joxe la digg doomu. Wal i'tidaal mooy yamoo ci, yamaleel ni nga koy joxee. Waaw, kon ñaari baat yooyu xaw nañoo nduroo, waaye wuute nañu. Mooy booy demee ba koy joxe muy wàllu économie, soo koy defal sa réew, bul ko am xejj ak seen ci biir réew mi. Xoolal rek ku ko mën a doxal mu doxal ko.
Dëgg la.
Waaw, loolu misaal la ci Sëriñ Abdou Lahad Mbacke bi mu nekkee xalifa Sëñ Touba. Waxoon na ni mbirum Sëñ Touba mi topp lu sant.
Topp.
Ku ko mën a def la topp.
Waaw.
Ku ko mën a def ni ko borom bëggee la topp.
Dëgg la de.
Dëgg la de, loolu dëgg la.
Ku ko mën a def ni ko borom Bëggee la topp.
te bëggee.
Dëgg ju wér cëng la.
Kon al mutawassita wal i'tidaal. Sunu borom subhaanahu wa taala am na lum ci àddu bu yàgga yàgga yàgg, waxoon ko ca jaam ñi ko jiitu woon. Bëgg jaam ñi nga xam ne àndoon nañu ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def lu ko fawqa. Mu ni suma awrasna al kitaaba alladina astafayna min ibadina fa minhum zalimun li nafsih wa minhum muqtasidun wa minhum saabixun bil xayraati waaye bi iznillah. Mu mel ni buñ ko doon laaj Yàlla li ngay wax lan la, mu ni daalika wa huwa fadlul kabir. Hakada huwa. Surtout Faatira la nekk, aaya 23.
Te
Waaye gis nga sunu borom ni mu waxee, dani ñun ndey wuutal nan ci téere bii di alquraanu karim ñu sella sell, ñu sella sell ci jaami Yàlla yi. Am na ci ñoo xam ne nag sax ñoo tooñ seen bopp, waaye am na ci ñoo xam ne dees leen a tooñ. Am na ci ñoo xam ne am nañ vision, am nañ bëgg-bëgg, waaye am na ci ñoo xam ne sax bëgg-bëgg boobu ci lañ sukkandiku ba ñoom sax am nañ njàmbaar gu toll ni ñu ngi rawante, ñu ngi def ay rawante, waaye nag duñ koy defee ci ni ko Yàlla gërëme bi iznillah. Te wa huwal fadlul kabir. Kon day mel ni loolu Sëriñ Tuubaa moom moo ne ci bopp bi. Ndax bu fekkee ni alquran dafa tudd ay catégories yu bari, minhum dalim li nafsi muy benn kuréel, wa minhum muqtasidun muy ñaari kuréel, wa minhum saabiqu bil xayraat bi iznillah dalika, mu ni kon muy ñetti kuréel. Ñeenteelu kuréel ba ne dalika huwa fadlul kabir. Ngëneel lu màgg loolee nag dafa am ca ñoom ka ko raw gàdd ko.
Dëgg la.
Ka raw gàdd ko. Ñu seetlu moom fadlul kabir boobu, mu ni fal maqsad wa huwa mutawassit fi l ibadati alladi yuaddi alwajibat wa yatarakkabu almuharramat, lakinahu qad yafcalu bad almakruhat wa yatarak bad almustahabat, kadalika jaa fi lxadis nabi sallallahu alayhi wa sallam. Moom Bamba Xaadim Rasul bi mu saraawee ba pare, bi mu indi noonu lay waxee, bu li lépp lu muy wax daf koy sukkandiku ci téere bi, ndax waxoon na ni mu'tamida. Waaw, képp koo xam ne bañ nga ci sukkandiku, za xasratin wana Waaw, huwa shifa min Waaye liman aliya Waaw kay, waaw, jeex na.
Wana dami. kulli daa. ihtamada.
Mu ni day saafara jëpp jàngoro, waaye ci ku ci Nangoo sukkandiku.
Nangoo Ñëw saafara.
Voilà.
Saafara wu ci.
Waaw kay, waa jeex na. Ku ko ci ku ko nangoo. Kon da ngay gis ni moom sette am na ñu ca sette ni ñooñu alxuraan li muy doy waar yëpp taxul mu mën leen Waaw, mënu leen a jariñ, mënu leen.
Jariñee, waaw.
Waaw, day fekk kon nga mën caa sukkandiku.
Dëgg la.
Loo ciy dégg mooy Serigne Touba ngir ñun mu jariñ ñu, faaw ñu nangoo sukkandiku ci moom.
Loolu sax day mel ni même docteur àdduna yi sax, boo ñëwoon ñu jox la garab ne la del naan doom suba daan doom ngoon.
Waaw.
Nga booleel juróomi doom suba, juróomi doom ngoon, yaakaar naa bu ko defaatee ci ëllëg di nga xam ni.
Moom kay du mat ëllëg.
Waaw kay, mu ngi noonu.
Saa sa kay moom da ngay
addina ji rek kon bisimilah doxal.
Waaw góor.
Serigne Cheikh Ndiaye, li ma neex si moom lépp daa bari.
Tubarkalla.
Mu ne su ko man mënu ma ko expliquer daal.
Moom dala koy résumé.
Parce que ba baax na daal, waaw, baax na rek.
C'est Leer na.
Baax na rek.
Ak ça.
Ah, mu ngi noonu. Mu ni kon maqsad bi dëgg-dëgg, yitte ji dëgg-dëgg dëgg, mooy yemale say mbir, tënk ko, yëg ni yow ci sa bopp jumtuwaay nga, yow ci sa bopp jumtuwaay nga ci àddina bépp. Subhaanahu wa taala, ni mbell mi doonee jumtukaay. Saa saa ngay dégg ku lay wax am nañ courant, am nañ gaz, am nañ pétrole, am nañ ressources yi bari na, am nañ mbell genre. Waaye moom du ci boole boppam. Am nañ ma Sénégal, am nañ ma.
Waaw.
Ni ñu amee loolu noonu lañ la amee. Yenn saa yi ngay dégg kuy wax Sénégal nit ñu baax ñi, am nañ Alxaaji Malick, am nañ Sëñ Touba, am nañ, am nañ, waaye moom fàtte na boppam ni Sénégal moom it Sénégal am na ko.
Sénégal am na ko.
Waaw.
Loolu de si ñëw laat bari nañu koy wax.
Lu ruqee ngi nii nag li muy wax.
Lu ruqe la kay.
Waaw.
Waaye yow tamit bul fàtte ne yow yaa ngi lim ku ne bàyyi sa bopp.
Waaw.
Ci ressource yi nga bokk.
Ci nga bokk kay, am nañ la.
Dëgg la.
Boo ko xamee ak boo ko xamul, boo ko xamul nag ci ngay soofe seen waa kër d'abord balaa dara xew. Doo ko soof waa mbedd mi.
Xam nga lu tax? Mooy yow sëñ Abdou Lahad, da ngaa teel a dàq sa responsabilité yow.
Waaw, da ngaa teel a dàq sa responsabilité.
Maanaam Utuloo sa bopp responsabilité.
Waaw kay.
Waaw.
Ah, wutuloo sa bopp responsabilité.
Waaw.
Donc kon nit ki ngir mu roy sëñ Touba mii ñu wax ni dafa war a xam ni sëñ Touba jëmm la woon, moom it jëmm la.
Waaw.
Léegi moom la yaakaar addinaam yëpp ci la ko canaliser.
Waaw.
Ba tax nax sax mu wutal ko benn niveau bu mag bu ko kenn wutalul, mooy amul morom. Xam nga baatu amul morom.
Dari.
Du waaw.
Du n'importe ku nekk rek lañ koy wax. Waaw.
Dañ ko banaliser.
Waaw.
Ba mel ni valeur bi mu war a am baat boobu, ni dayo bi nit ñi xamuñu ko.
Dëgg la.
Waaye ka ko njëkk a génne ci làmmiñam.
Ndax amul morom rek la ñuy wax noonu.
Waaw, ndax Ah, duñ jàngate sax noonu ndax waaw kay, jërëjëf sëñ Cheikh.
duñ jàngatee tax amul morom.
Duñu jàngate ban Fan la jaar.
fan la jaar ba. Waaw, ba amul morom gi. Ñu koy wax te kenn sañu ko weddi, waaw.
te muy dëgg. Waaw, te kenn mënu ko.
Dëgg la de, loolu mooy dëgg de. Yaa ngi jàngale lu doy waar si Wallaay ndeysaan.
Lu doy war lay wax.
Ñu koy wax te kenn mënu koo weddi. Lu nit jàng-jàng mënu koo weddi.
Dëgg la.
Lu nit jaamu mën a jaamu yàlla, jaamu yàlla mënu ko weddi. Lu nit suufee suufee xalaat mënu ko weddi. Kenn mënu ko weddi. Léegi nag ci ay point la ko tëggoon. Sang bi alayhi salaatu wasalaam la wax dañuy saddadu wa qaaribu wa gaadu wa raaxu wa shay'un min al dujilla. Waaye mu ni tamit wal qasdu qasdun tablagu wa rawahu al Buxaari. Téere bi nga xam ne mooy delluwaay bi gën a riche ci xadis, Buxaari ak Muslim ngay wax.
Muslim, waaw.
Te ñoom ñaar bu ñu dendee, Buxaari ngay jël. Ba gën a wér mooy bu ñu dëppoo.
Buñ dëppoo, waaw.
Ala kulli xaal, ba juróom benni téere yépp jeex, waaye ñoom ñaar ñoo nekk ci kaw.
Ñoo nekk ca kaw, waaw.
Waaw, kon moom sëriñ bi du indi xadis boo xam ni wérul. Xoolal sang bi alayhi salaatu wasalaam programme bi mu jël. Mu ni jamonoy yomb, bu réew mi yombee ba xéwal yi dal, ñépp di ci jot, mu ni yow jafeel ko, maanaam amal loo ci denc, ëllëg du añ du reer, waaye mat naa sodda seddaale.
Dëgg la.
Benn ngoog. Mu ni loolu ngay denc noonu, waqaari bu na nga ko jigeel. Kon day bañ ixtikaar dugg ca, ndax ixtikaar dafa xaraam ci diine lislaam, maanaam denc loo xam ni nit ñi dañ koy soxla, mu jafe lool, nga gën koo dencaat Ngir mu gën a jafe ba far ak yàqu mën caa jur.
ngir mu gën a jafe.
Loolu la tax lislaam di ko Di ko bañ.
bañ.
Bañu ñu nga denc ko ba mu xaw a wàññi ko, comme affaire yi bëri na, ndax nga mën cee am dara.
Waaw.
Waaye denc bi nag bu xaabaabalee, loolu dafay jur yàqute, doo ko jariñooti, ñenn peuple bi duñ ko
Yóbbee nit ñi fitna yi teg ci.
Yóbbee nit ñi fitna yi teg Waaw,
loo xam ne ñëpp bëgg nañ ko.
Nga am ko denc ko.
Waaw.
Loolu moom yóbbe nit ñi fitna.
Waaw, yóbbee nit ñi fitna.
Waaw, waxuma la sax yàqule gi, waaye balaa àgg ci loolu. Lu yóbbe nit ñi fitna rek kenn waru ko def.
Lu yóbbee nit ñi fitna rek.
Waaw, lu nit ñi soxlaandoo nga jël ko denc ko.
Wax dëgg Yàlla.
Xam nga loolu day am ba ci sunu jaaykat yi ngay dégg, commerçant yi.
Waaw, waaw.
Léeg-léeg nga dégg ñu naan suukar daa manqué.
Daa manqué, ñu aj ko.
Te fekk suukar saa ngi ci Magasin yi Yaraax yi ñu tëj.
magasin yi ñu tëj. Ñu dëgg la.
Xoolal lii rek.
Nit ñi wëreelu jënd ay suukar bekk ak lu ne nga jël ci ay 30 000 tonnes gaare ko ci barab.
Wala ceeb. Di xaar mu yokk.
Di xaar nit ñi dee kay ngay wax rek.
Ëpp na def.
Ah, loo koy ko man boo nit ñi dee nga jël.
Waaw, loolu ko man nit ñi.
Loo xam ne nit ñëpp yittewoo nañ ko.
Dëgg la de.
Te yittewoo ñaanuñ la ko de. Ñaanuñ la ko de, xam luñ bëgg. Nga génne ko ba mu jege leen te wax leen li muy jar ñu jënd rek.
Dëgg Yàlla, dëgg Yàlla.
Waaye yow nga lànk ne doo ko génne.
Damay xaar, damay xaar moom moo gën a dëgg.
Virage lañ la bëgg a yóbbu ray la.
Oh.
Sëñ Blaat, continuer.
Foog nga dëgg de.
Yooyu la ñuy def de.
Seet.
Sëñ Blaat, yaa ngi jàngale lu am solo, Yàlla na ko commerçant yi dégg.
Amin waay. Tubarkalla.
Kon mu ni la jageel ko, jageel ko comme ni ko sëñ Cheikh waxee. Te jëflante ceeg nit ñi.
Waaw, baax na ci de.
Mu ni so waaw, mu ni soo ko defee. Wa gaadu, bul tricher ci biir, bul ko rax.
Waaw.
Bul ko rax, waaye mu ni xëykat yi nañuy fajaru ca xëy.
Waaw.
Saa da nga koy gis, da ngay taxaw ci benn barab, ana borom place bi, ñu ni la nekku, maanaam ñëwagul daal.
Ñëwagul, waaw.
Te gis nga place yu wéet la fay nekk yoo xam ne il faut nga taxaw xaar ko pour régler say situation.
Dëgg la, dëgg la.
Te moom xam naa ni 9 heures ak 10 heures. Tey ko 8 heures nga waroon a dem.
Dëgg la.
Le tenk place borom place bi ñëwul, doo régler say situation yi pour mën a dem. Dafay am ci yenn koñ yi nga xam ne bu dee fii Dakar wala dëkk yu am doole yi mën na faa bañ a am. Waaye am na ay dëkk yooyu dem, danaa daanaka benn baa fay am, beneen ba ca koñ ba ca des.
Dëgg la de.
Xam nga yooyu, bu fekkoon ne Sénégal yëpp tënku nañ ci ni règlement bi mooy teel a xëy. Bul yaakaar ne yow teel a xëy googu pour bëggee la, waaye pour sauver clients yi la. Ndax am na clients yu teel a jóg. Te ñaata nit lañ, te yow kenn ngañ, ñu war a régler seen situation bala ñoo dem, parce que dañ koo fanaanoo. Kon loolu Serigne Touba moom da koo teel a xam. Ba tax na musta Sëñ Touba musta jafe lenn loo xamante nit ñi soxla nañ ko. Egg na ba wax ni sax wajaadali bil jayidi. Egg naa ci sama borom, womatal na ma mbir mu ne la ca gën.
La ca gën.
Waaw, wajaadali bil jayidi min gayri haatin wa kami.
Waaw, dëgg la de.
Du ma ni andi te du ma ni ñaata.
Te du ma ni ñaata.
Allahu akbar.
Loolu da xanaa fa la sëñ Muntaxa mi toll moom.
Waaw.
Billaahi.
Ah.
Wallaahi.
Sëñ Muntaxa bis bu set li koy dikkal te du ni ñaata.
Wallaahi dëgg la.
Du ni andi it.
Wallaahi dëgg la.
Te Wuy ma.
Andi moom moom lu ko wax.
Loo jàpp ni jafe na ci réew mi, moo koy gën a yomb, ndax sëñ Tuubaa danaan xëy naan xanaa dugub daa manqué ci dëkk bi.
Waaw.
Ñu ne ko waaw Mbàkke. Mu ne waaw, damaa gis mu fees del saa wanag wi.
Wallaay ndeysaan. Te day def jamono lu ci jafe rek.
Waaw.
Sama borom yombalal ma.
Min xayri hatin wa kam.
Parce que xam nga lu tax dafa jëfandikoo économie bi ko yonte bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal.
Sallallahu alayhi wa sallam xulafaa ajmain.
Mu ne nag su ko defee, waraaxu waraawaxu, dee leen jigéel seen xol yi d'abord. Foofu doo ko tekkee ay rawxaana ki ruu, waaye seen xol yi dee leen ko tàppe. Dee leen ko tàppe. Ndax ñàkk a tàppe ay xol kon ndekete ci liy wàcce économie la bokk.
Dëgg la.
Ñàkk a daje, maanaam bëggante, ñàkk a bëggante gi. Ndax boo seetloo ci sifa yi mu ngi ko fay wax. Wahab lanaa makaarimal axlaaq, nag ñu may makaarimal axlaaq. Xam nga lu koy maye? Makaarimal axlaaq mënta am te taxaab amul.
Waaw, bëggante.
Ma'a tahabbub bila shiqaaq.
Waaw, te taxabub bu amee, saxaa mën naa bañ a am, ŋaayoo mën naa bañ a am.
Waaw.
Moo tax mu ne bilaa saqaa.
Waaw, te bu ñu ŋaayoo.
Waaw, dëgg la de.
Étape par étape.
Waaw.
Bëggante ba loolu ànd maram ak biraan, bëggante ba noppi te mu leen a déggoo, mu leen a tàqoo, mu leen a ànd.
Waaw.
Bu yàggee du jur njëriñ.
Du jur njariñ.
Moo tax sëñ bi daa xam li muy ñaan.
Waaw, kenn du moom.
Sëriñ bi daa xam li muy ñaan.
Waaw, Nañ am jikko yu rafet.
Waaw.
Waaye nag nañ bëggante.
Waaw rek.
Mu bañ a ànd ak nag ŋaayoo ak werante. Fi ne léeg-léeg gis koo xam ne nii kam yi àndal la lay leer ni ci àddina duñ bàyyante.
Déedéet.
Waaye duñ jóg ci werante.
Déedéet.
Lu metti.
Fu mu wéetee jëw ko.
Lu mettee ngi noonu sëñ bi, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Moo tax sëñ Tuubaa xam ni muy ñaane.
Ku baax la.
Amiin Mbàkke.
Te xam réew mi.
Waaw, amiin.
Amiin Mbàkke.
Imagine Serigne Cheikh, ñu ne gouvernement réew bi de day folli di fal rek.
Waaw.
Yow xam nga li ci folli kilifa ak fal ko ak fal kilifa, xaalis bu bari bu mu mën a jël.
Waa, loolu moom sëñ bi Abdou Lahad, Sénégal yi xam nañ ko.
Xaalis bu bari
War a folli njiitum réew falaat ko.
Waaw.
Waxuma la li ñuy sol ci oto yi di dem di campagne yi, xaalis bi ñuy génne de. Waaye li ñuy def ci soufflé.
Waaw.
Ay mbiib nii ak i kap.
Waaw.
Loolu bu ñu la ko joxoon yow nga tekki, Sëñ Cheikh.
Nga ni.
Bu ñu la ko joxoon nga bëri immeuble ci dëkk bi. Li ñuy def ci mbiib nii rek ak i kap.
Waaw,
ak tiset. Li ñu ciy def bu ñu la ko joxoon nga am ñaari immeuble wala ñett ci dëkk bi.
Président bi bu la bu waree Cheikh Ndiaye mi bu ko président bi waroon a fay fal maanaam premier conseil ci moom.
Loolu du caaxaan. Ay waay, Yàlla na la Yàlla dégg waay. Cey sama borom. Dégg nga sa jaam bi li mu wax de.
Dina dagg ay 50 million jox la ko nga préparé wu ba pare.
Sëñ Tuubaa dëgg kon day loolu de moom
foo dëkk ak oto ak yooyu yëpp ba pare.
Xam nga loolu mooy garde-robe.
Xoolal.
Dañ lay changé loo sa
Nga doog a ñëw nag.
Loolooy dëgg nag sëñ bi. Xam nga ku mel ni man ku ma bëgg a teg ci wetu président faaw nga changé ma nag.
Waaw.
Faaw nga faaw ñu soppi la.
Ndax man nii ma mel nii melu ma nii ci nga yaakaar ne nii laa mel.
Noo mel?
Billaay melu ma nii. Ak sëñ Tuubaa dama yurtu xaalis rek. Sëñ Cheikh melu ma nii de.
La waa joo xam ni ñi ngay gis mu ne ah, mu ne ko du ñoom.
Melu ma nii de. Maa la wax li.
Ma ne ko léegi ñoom anam mu ne ñoom la ñuy wër di. Duñ leen gaaw a gis.
Kon de du métti na. Xalaas. Sëñ Abdou bisimilah.
La ilaha illallah.
Ci Yàlla.
Xam nga.
Waaw.
Léegi yow nga matul ay fan yu néew ay weer ñu ni folle nan ko falaat nan.
Waaw.
Waaw.
Ci poste bu ne nag ci poste yi. Di folli di falaat. Te poste booy fal nit.
Waaw.
Jox ko ay affaire.
Moom kay Ay wàccaay waaw.
boo koy folli joxaale koy affaire. Loolu ba kay.
Ay wàccaay lay am de.
Déjà yooyu fal foll yu bari yi rek day bimeel am réew, n'est-ce pas?
Dëgg la.
Waaw.
Da koy biimeel. Moo tax Sëñ Tuubaa teel leen woon koo wax. Ni la wajal jamii al ulamaa yi Aamilin.
Aminin.
Ndeysaan.
Gis nga balaa aamilin di muxlisin, yow na nga def aamilin ba pare. Mu ne kenn ku ne la nga xam na nga ko defee ni nga ko xamee.
Xamee waaw.
Maçon nga. Yow bul boole waale karole ak maçon.
Bul ëppal daal.
Boole waale maçon bi ak defaraale fer rabu fer bi.
Waaw.
Waa ji rabu fer bi
Douze métiers rek, douze métiers ferrailleur.
Ferrailleur.
Ferrailleur bi.
Waaw.
Parce que lu tax am na ku ko jàngoon, karo bi tamit am na ku ko jàng.
Ah oui. Dëgg la.
Courant bi yow maçon nga jàng.
Waaw.
Yées ci des da nga koo xaw a sàccantu. Mais bul yàq affaire u jàmbur. Deel ko jëfee kem la nga jëf te bul ko rax.
Oh.
Bul ko Bul ko rax.
rax.
Place la Cheikh Ndiaye yor. Ni tailleur laa ubbi. Jaayaale tissu. Jaayaale dàll.
Lu ne.
Jaayaale jaayaale.
Lu ne.
Koo xam ni moom dàll lay jaay.
Déet parfum ak cuuraay ak
Jël sa benn boutique lépp nekk fa.
Lu ne lay jaay.
Waaw.
Loolu bokkul ci partagé.
Dëgg la.
Dafa am lenn kenn ku ne li nga war a yor. Parce que yow mi nga xam ne yaa yor machine bi.
Waaw.
Dangaa war a dem jëndi say tissu.
Di dagg yi ta di ñëw.
Ñëw di jaay.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Ñëw di ñaw. Keneen ñëw jënd ko ci yow. Dem jaay ko parce que mënul ñaw.
Dëgg la.
Waaye boo ko bëggee daggal sa bopp, jaayal ko sa bopp, wuti say tissu sa bopp, dajale ko yëpp yëpp. Ñeneen ñi nga xam ne amuñu dayo bu mel noonu dañuy nelaw yi.
Dañuy dem au kaw. Dañuy dem au kaw.
Dañuy kaaw.
Dëgg la.
Dëgg la de.
Kon yooyu ci li nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon def lu baax.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bu ko defee lool nag araamul, waxuma lu araam, waaye dafa ni économie bi daf koy suufeel.
Koy suufeel, waaw.
Daf koy suufeel.
Parce que lu juróom war a def.
Waaw.
Kenn bëgg koo def.
Waaw.
Léegi ñeent ña moom daanaka dañuy toog di xaar.
Léegi boo ko doon xool ci suñ boutique yi, boutique koñ yi.
Waaw.
Waaw.
Boutique bi moo lay jaay ceeb.
Waaw.
Moo lay jaay diw.
Waaw.
Moo lay jaay meew.
Waaw.
Soo bëggee pot ananas mu jaay la.
Waaw.
Nga bëgg boisson mu jaay la.
Waaw.
Fruit mu jaay la.
Waaw.
Pot caakiri mu jaay la.
Waaw.
Jaay la carte crédit.
Waaw.
Xam nga yooyu moo daa am.
Ak ay kuddu.
Léegi dañuy jaay café Touba, yorub kaas nii dugg ci boutique ñu jaay la café Touba ci koñ yi mi ngi am.
Dëgg la.
Mu ngi am.
Nga ñëw ñu jaay la mburoog mayonnaise, jaay la mburoog ton.
Waaw.
Léegi loolu fan la jëm?
Bu yàggee ñu bu yàggee
Ci loo xam ne lenn lu ne ak palaasu boppam la war a
Lu ci nekk dafa waroon a am dañ ko waroon a catégoriser.
Ka koy def mu def ko.
Catégoriser ko. Ni ñi yor multi service.
Waaw.
Ñoom lañ wax ñuy jaay carte crédit yi.
Ok.
Ok.
Ku bëgg carte crédit.
Waaw.
Wala nga bëgg transfert d'argent.
Waaw.
Nga dem ci ñiy jaay, ñi yor multi service yi. Defal leen ay licence ni la boo bëggee transfert d'argent. Même bu dee ci transfert d'argent yi.
Waaw.
Foofa ngay dem.
Dëgg la.
Waaye duñ def rek kenn nit yoru multi service jaay ay effet parfum mies lu leen nga jaay ko pare yoraale ay machine photocopie lu leen nga dugg ca. Yi ñuy jaxase moo bari te bokkut, moo tax économie bi faaw day suufee.
Faaw de yooyu ci yooyu.
Day duree ko dox bi mu war a dox du gaaw.
Day dureeku rek.
Te day taxit métier du bari.
Waaw.
Parce que loo war a def 100 nit di ko def.
Waaw.
Loolu du sotti. Buñ ko catégoriser nag ku ne ñu ne la lii mooy ci sa cër. Su boobaa ku ne da nga tànn la nga bëgg a féete nga féete ca. Loolu la Serigne Touba di wax fii.
Waaw.
Ok, wajal jamial ulamaa yi Amilin.
Aminin.
Ku ne li nga xam jëfee ko ni nga ko.
L'homme qu'il faut à la place qu'il faut.
Jeex na.
Waaw, noonu la ko tubaab waxee.
Kenn ku ne la nga xam.
Fa nga war a
fa lañ lay aajowoo nga def loola te yem ci.
Te yem ci.
Ngir ne moom nga xam. Loolu la sëñ bi wax ni.
Maa la ko wax, maa la ko wax, maa la ko wax, dëgg la.
Su ko defee nag, wajal jamial amilina muxlisin mooy bul ko rax, maanaam bul ci dugal Lu ci bokkul.
lu ci bokkul.
Dëgg la.
Bul ko rax.
Yow de Yàlla na la Yàlla na la commerçant yi dégg ak ñiy jaayantu.
Sellal ko, bul ko rax.
Waaw.
Fi de jaay fi lu raxut moom yombut de.
Waaw, naan bëriwut de.
Waylun lil mutaffifina allazina iza ktaalu ala nnaasi yastawfuuna wa iza kaaluhum aw zaanuhum yuxsaruuna.
Wallaay ndeysaan.
Loolu la Alxuraan wax.
Billaahi.
Nee na bu fekkee da ngay jaay di ko rax, ëllëg yowmal xiyaam Yàlla suñu borom dina la wan ne la da nga doon naxaatee.
Dëgg la.
Ak di pertal balage yi. Benn jour dama doon jënd si gura laa doon jënd kuñ doon maye.
Waaw.
Ñu dem ba ca kër ga, ñu yón mag ñu yónni ma ne ma demal jënd 2 kilo gura.
Waaw.
Waa ji di peese ni affaire bi ni rëng. Ma ne ko teggil, warul ni rëng. Mu naa ma mat na de. Ma ne ko teggil ci gure gi, jëlal ci gure gi laa nga tegg ko, parce que mook balaas bi ginnaaw ñoo tolloo, dañoo war a tolloo kon. Benn warul ni rëng.
Ñoo war a témboo, benn waru cee wàcc.
Waaw, benn waru cee wàcc. Ah, du
Moo tax ñu def ay balance bi.
Waaw.
Déggoo li ñuy wax balance.
Balance, waaw.
Waaw.
Bu bii wàccee balance yi wut wat na ko moo tax.
Wat na ko, ëpp na.
Su wàccee feet yóbbu nga àq jàmbur.
Voilà.
Ñoo war a témboo ci digg bi di balancé.
Waaw.
Sëñ bi loolu.
Su ko defee kenn du yóbbu sa àqi moom.
Kon de xam naa bari na.
Ma ne ko teggil.
Déet, Sénégal da ngay def balance bi ba gën a ah mais doo ci comp dara defaat ca sax.
Waaw, mosal
ñu naan ay njarataak yooyu tamu daanu bu yàgg. Nit ñi ñeme àq rek.
Ak buñaa.
Nit ñi tamit dañoo ñeme àq rek. Dëgg fa Yàlla. Waaye ku tiimu balance ñu peeseel la ba mu daanu Ngaa def ci njarata lekk.
Ba mu ne rëng, waaw.
Waaw.
May sa client bis bu set rek.
Waaw.
Ñeme àq rek, nañ moytu balance yi.
Léegi imaginer bu ñu ñi àq gi ak lan ak bu fekkee ni 30 nit a jënd.
Waaw.
Ku ne ni rëng, kon am na ñaari doom yu des. Léegi par 30 ñaari doom boo ko boolee du kilo.
Ankay bari day doonum kilo.
Wala mu ëpp ko.
Waaw.
Suñu Cheikh Ndiaye ñëw jënd. Rëngal ñaari doom.
Waaw.
Man su ma ñëwee jënd rëngal ñaari doom. Yow nga ñëw jënd. Loolu bu dee 20 client kay mooy ñaata kilo la waa ji perte?
Bari di nga perte moom.
Dana bari de.
Perte mal de.
Dana bari lool.
Te yow mu ko yóbbu du la jariñ dara, te moom perte loo na ko. Parce que ñaari doom jariñu la dara.
Da Du la jëriñ.
Waaw.
Teewu laa dox si soxla, te moom perte loo na ko, te xamoo ne perte loo na ko.
Ba noppi àq la de.
Àq la, mooy li sëñ Cheikh wax.
Waaw, àq la de.
Perte loo na ko.
Fii balance bu daanu lañ xam, loolu mooy problème.
Rëng. Gis nga loolu lim ma jural.
Waaw.
Waa ji ma doon jëndandoo woon.
Waaw.
Moom dafa mel ni da musu koo jàng daal.
Waaw.
Affaire bi. Moom ci boppam yëkkati na 6000.
Waaw.
May ma ko ndax xol bu sedd rek. Ci saa si taxaw ma ko, xamuma.
Nga ni.
Ma ne ko yow si ñetti xob nga ma jox de, benn bu ne zéro ci nekk.
Xob bu ne Xob bu ne dara.
ay yu bari. Zéro yu bari. Seetlu ko. Mu ni ma seetlu naa ko, dama nekk sans poche, waaye lu ci damaa bëggoon bu ma ko dugalee lu ci ne ma jox la.
Ma jox la ko, ndeysaan.
Waaw, ndax xol baa sedd, xam nga lu tax sëñ Abdou Lahad?
Waaw.
Ñay baax ña ngay baax ba tey.
Dëgg la.
Fi ne am na ñoo xam ne ak mbaaxaleen ñor.
Dëgg la.
Maanaam boo defee lu baax, seen yéene mooy teral la.
Ma ne ah Yàlla de.
Ndax xam nga lu tax? Fi ne moom jël na bind moo xam ni leer na ko ni bari na àq yu mu gàddu woon ci lu mel nii. Waaye bis ni tey gindi nga ko ci.
Dëgg la.
Mooy tax xel mi day dem ci mu teral la.
Waaw.
Billaay ndeysaan.
Fa nga ko génne la.
Ok.
Waaw, nekkoon ci foo xam ne wóor na ko ni du njariñam.
Ma ngoog.
Te waroon na dem toogi jàng ko ba mu leer ci boppam.
Ma nga noonu.
Nga ñëw pratiquer ko ci kanamam, mu gis ko, jël ci leçon.
Waaw.
War na jaadu na mu joxe àllarba nag.
Ma nga noonu.
Dëgg la.
Ma nga noonu.
Àllarba ji la.
Bari na.
Moo tax boo gisee Serigne Touba ni la yonent yi alayhim salaam, liy dal nit ñi yëpp dina leen dal.
Waaw.
Ba mu des feebar buy wàlle.
Feebar buy wàlle.
Feebar buy wàlle.
Waaw.
Moo xam gémmañ guy xeeñ wala feebar buy wàlle daal ak Boo xam da leen di daw.
Luy wàlle rek.
Waaw.
Léegi mu ne la waaye nag dinañ denc soxna. Li tax mu naan la dinañ denc soxna teñ ay nit ñu di ay góor. Déjà bu amee secret bu toll ni ne dinañ denc soxna ci tasawut si xaar, kon daf laa bëgg a wax ni la xoolal ñoom méthode ban doon jaar ngir denc soxna, nga jaar fa denc soxna.
Dëgg la.
Dëgg la.
Boo ko defee am doom ji barkeel. Daanan jaay ak di jënd. Daanan jaay ak di jënd.
Jënd, waaw.
Dellu ci histoire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Lan la defoon bam bu daan jaay daf daan jaral jaral jaral, te nit ñi bu daan jaayee 10, moom bu nee 15 lay jaayee, moom nit ñi dañuy jënd si moom ba mu bari.
Dëgg la.
Léegi te moom ndaw si dañu ko boo ci amee 10 lu ca tegu rek baax na. Kon bu doon keneen la, moom bu amee 10, juróom ya ca des yépp bu soobee Yàlla dana ko gàdduwaat.
Dëgg la.
Te boole koog nag def ko lu le, waaye sang bi alayhi salaam dafa ko doon versé waale. Loolu moo frappé Khadija.
Khadija.
Ni man daal dëgg-dëgg, maanaam nit ku ragale Yàlla ni maanaam dem jaay.
Mu wóor la ni yow sa versement mat na.
Mat na, waaw. Lii sa bénéfice la, yaa ko moom yow.
Waaw, yaa ko moom yow. Nga mën koo attee na joxe waale naan ko ndax sam njaay la juddoo.
Oh.
Nag maa joxoon rek ma dem.
Ci Yàlla.
Xam nga nit ñi dañuy xool ci cadre bi, cadre wilaaye bi ak yonent bi ba fàtte jëmmi doomu aadama gi, maanaam insaane bi, maanaam.
Maanaam nite gi daal.
Waaw, nite gi.
Waaw.
Nite gi la nit ñi fàtte.
Nite gi.
Waaw, parce que moom foofu day jàngale. Maanaam nit ki kon war ngaa ragal Yàlla ci li ngay def. Waaye war ngaa nite ci li ngay def.
Waaw, nite gi.
Waaw.
Fi mu ne nii, loolu moo dal Serigne Touba, loolu moo dal njabootu Serigne Touba gi. Bu ñu nee doomi Serigne Touba la, pour ñoom xel mu xel ak ndof mooy jéem leen a toppandoo ci dara.
Dëgg la.
Bu ñu la nee as Cheikh Salih Mbacké radiyallahu anhu ci misaal, moom bi muy sanc daaray Xabaan 20 ans la am. Xoolal 20 ans, Sëñ Cheikh. Yow nga am ko yow fi 30 ans.
Waaw.
Kër.
Waaw.
Am néeg, néeg bu baax sax amoo ko, néeg bu baax.
Dëgg la de.
Néeg.
Dëgg la de.
Kooku économie réew moo tax man la booy lim boo boole waale ko ci.
Waaw waaw.
Xadis bi, waaw.
Dëgg la.
Mun la wa shay'in minal dilja. Gis nga ak dara ci loo xam ne, dara ci loo xam ne da nga ko mën a réserver ngir ni bu réew mi bekkooree nga mën koo Nga mën koo génne, dunde ko.
dundee. Dimbali ko.
Dëgg la de.
Mun la nag ci baat boobu la ñuy tëjee ngir nga jox ko Sëñ Cheikh. Mu ni wal qasdu wa qasdul qasdu tablagu. Mu ni nag ñoom ñii ñëpp, ki ci ëpp ëpp dogu toujours mooy féete ca kaw di employé nit ñi. Mooy féete ca kaw ki ci ëpp dogu. Te wax naa toujours ni jom ak ngor ak diine, jom mën naa di la liggéeyal, di la liggéeyal ba nga am 50 million. Jom mën na ko.
Dëgg la.
Ak nangoo liggéey.
Waaw.
Waaye la koy jëlee 50 million yóbbu ko milliard, xam-xam bu leer lay doon.
Waaw, ak nite de, ak nite koy def.
Loolu moom jom mënu koo maye.
Waaw. Déedéet.
Jom moom mu ngi am ci di dajale, dajale, dajale ak dajale dong. Ci 50 million lay am.
Dëgg la.
Waaye nag pour nga déparé ko 50 millions yi mën a jël 40 millions, Mu des fa 10 dërëm, nga des fukk, nga mën koo dugal foo xam ne wóor na la ni dana ko indiwaat.
Di ko wëlbati.
Waaw.
Loolu moom xam-xam ak faaw lay laaj.
Dëgg la de.
Faaw xam-xam a koy def.
Dëgg la de.
Mooy ñi nga xam dañoo jàng xam-xam boo xam ni dërëm bu ñu mën a am, wutal nañ ko yoon wu muy jaar njëkk ñu koy am.
Dëgg la.
Njëkk ñu koy am. Sëñ Tuubaa méthode boobu la amoon. Mooy lu mu mën a am, lu ko mën a dikkal, buy nit, muy alal, muy jur. Alal jeexal na wax, jur ak yépp ca la bokk. Muy sanc ay dëkk bu mu mën a doon, wutal na ko yoon wu muy jaar, wu mu ko mën a lijjantee ba pare.
Waaw.
Mu doog ko faa jaarale.
Bu dee ci tubaab bu dee tubaab, comptabilité la tudd.
Sëñ Cheikh kon Lan? Comptable hakada huwa, mu ngi noonu.
Comptabilité.
Parce que kooku mooy ki nga xam ni mooy saytu alal ji ba fexe di xam yoon wu mu mën a jaar ngir mu yokk, waaw, gestion ngir mu yokk ak mu ñoŋ tam.
Moo jàng wàllu section. Jeex na. Waaw, kon foofu la ñuy point yooyu lañ ci indi woon. Dañ lay bàyyi nga jox sëñ Cheikh kàddu gi, bu ko defee moom tamit Auditeurs yi dañuy soxla kàddoom insha allahu taala karim.
Tubarkalla, tubarkalla. Waaw, ndeysaan.
sëñ Cheikh ba mu ñëwaat ak jàmm ak salaam.
Macha allah, ma nga noonu sëñ Cheikh.
Li nga indi am na solo de.
Waaw, gis nga lii sëñ Abdou Lahad indi.
Am na solo, am na solo.
Mu doon loo xam ni wax dëgg Yàlla, buñ ci kiyee rek danañ ci jële njëriñ. Ndax bokk na ci li nga xam ni jamono jii ñu toll société bi da ko soxla. Muy économiser. Ak it xam nan la ñuy yaxantoo. Ak it barab bu ne ka ko moom moo fa war a ne.
Dëgg la.
Maanaam ka Yàlla dogal.
Waaw.
Mu jàng la fa la yelloog barab ba.
Jeex na.
Moo fa war a ne.
Dëgg la.
Waaw. Waaye nag ci njàngalem sëñ Tuubaa la ko jaarale.
Dëgg la.
Ngir wane ni sëriñ bi, boo gisee li tax sëñ Tuubaa yéeme. Bu daan defarlu ab téere, jaafire wala yooyu, day woo uude bi defarloo ko ko. Buy ñawlu mbubb, woo téer bi ñawloo ko ko.
Jeex na.
Buy liggéeylu, woo ki nga xam ni xelam màcc na ci sàkket, mu sàkketloo ko. Waaye sëñ bi, bu ko neexoon ni ay taalibe la am rek, lu ma soxla naa leen woo rek ne leen defal leen ma nangam.
Dëgg la.
Waaye sëñ bi dafa organisé woon ba lenn lu ne ki ko moom te man ko te jàng ko ba mokkal ko, moom lay woo ngir mu def.
Moom lay woo.
Léegi nag loolu moo jafe ci société bii nu ne, ndax bari na ñoo xam ni dañuy bëgg naan man l'homme 12 métiers la ak.
Déedéet.
Waaw, te yooyu.
Ba ci gouvernement bi da koy def.
Mu ngoog.
Day joxe ay métiers ñoo xam ne du ñuy baykat.
Dëgg la.
Ministre de l'agriculture boo xamante ni xamul lu xamul fu ñuy poosé machine.
xamul nga jël Yow fi ne nga jël koo xam ni jàngul affaire santé, nga jox ko santé, mais sëñ bi yaa rey santé bi.
Du la defal li nga bëgg.
Boo jëlee affaire économie jox ko koo xam ni leer na la ni kii moom baykat la woon wala nangam.
Du la defal li nga bëgg.
Ma nga noonu. Léegi nag si Abdou Lahad li mu développé foofu la jëm, mu doon lu ama am solo.
Am na solo loolu.
Waaw, bu ko defee kon sëñ Cheikh, nga daal di tàbbi rek
Waaw, xanaa di bég nag ci thème bi ni ko Sëñ Abdou Lahad traité. Macha Allah, souligné ko.
Waaw.
Man naa ni mboolem bunti économique yi, daf koo ubbi.
Waaw, daf koo ubbi, waaw, dëgg.
Waaw, daal di koy laal.
Macha Allah.
Waaye ci biir njàngaleem Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Te loolu mooy li nga xam ne moo ci am solo. Ndax jàpp naa ni dara lu ñuy jariñ rek, lu Serigne Touba bàyyi te waxuñu ci niñ war a doxee amul.
Dëgg la.
Ndax lu nuy jariñ rek ci sunu àddina ak alaaxira, Serigne Touba wax nañu ci.
Dëgg la.
Yoon wa nga xam ne buñ ci jaaree, danañ ci am la nga xam ne nii moom la ñu bëgg. Waaye li mu wax léegi ci wàllu économique.
Waaw.
Gis nga, Yàlla dafa def, sëriñ bi daa mës a taxawu économique. Maanaam jamono bu ne, fu mu mas a ne, fu mu mas a ne ci àddina, am na nu mu doon taxawee ci wàllu économique moom Sëñ Touba.
Dëgg la.
Ndax boo doon xool tey dëkkam bee di Touba.
Waaw.
Bi mu ko sancee, géographiquement Touba dafa enclavé.
Wallaay.
Forêt la boo xam ne mën nañ ne forêt Classé la.
classé la.
Ruqe na. Foofu ne nit ñi jëmuñu fa. Lenn looy mën di def ci wàllu économique, loo jàpp ca yooyu jamono ni mooy doxal économie, lu fa am mbaa mu bari fa amut. Géej sori na ko. Dëkk yu mag yi sori nañ ko ca booba. Nekk ci digg xolu Bawal.
Wallaay.
Sëriñ bi sanc ko.
Dëgg la.
Waaye xam nga ni yépp bi mu fa ñàkkee tamit, terewut nga ci nga yëge ni économie ak stratégie ci nit ki lay ne, waaye du ci barab ba.
Kay, ci nit ki lay ne.
Ok.
Dëgg la.
Sëñ bi moom bi mu ñëwee, daa utiliser xel.
Waaw. Dëgg la de.
Ak jumtuwaay yi nga xam ne moom la Yàlla mooñaale ak doomu aadama.
Dëgg la.
Mu xam ne comme Bawal la, te sori na ndox mi, sori na dëkk teeru yu mag yi.
Waaw.
Suñ sancee dëkk bi te bëgg a am autonomie tamit di dund.
Waaw.
Parce que gis nga gor soo dégg rek, mu sañ a taxaw fëgg dënnam ne damaa gore, te kenn nemewu koo weddi ci pénc mi. Li mën a la waat ne lim denc ci dépense ëpp na bu feek 10 at.
Dëgg la.
Waaw.
Waaw, dëgg la de.
Ndax gore dafa yombut.
Waaw, daa yombut.
Nga góor ci dara.
Gore yombut de.
Gore de moom daa jëfe.
Léegi nag pour nga def ko nag, da ngay am autonomie. Mooy mën a dund dund gu dal ngoo xam ne doo ko yaakaar ci kenn.
Wallaay.
Ma la ko wax.
Moo tax bi Sëñ Tuubaa ñëwee pour xam ne économie bi premièrement, parce que nit ki bu ragalul Yàlla, du daraam du sotti.
Dëgg la.
Nit ki tamit bu fekkente ni talul Yàlla tal gi mu ko war a tal, nga xam ne maa am na beneen Yàlla ju ndaw ju ni ci kaw dëkk bi, joo xam ne moom lay bàyyi xel léeg-léeg.
Kum koy jiiñ.
Ci wàllu dund ak yooyu. Du sotti.
Dëgg dëgg.
Am na ñoo xam ne fi nii ay nit ñuy ci dëkk fii ñooy seen yàlla yu ndaw.
Waaw, dëgg la de.
Parce que dañoo amul autonomie moo tax.
Bu dul diw du ma dem.
Te mënuñoo ñàkk ba ñu dund. Xam ne nii dañuy gën a tal kooku sax ci Yàlla mi leen bind.
Wallaay nag.
Pour sëñ bi dégager loolu nag, indi ak ragal Yàlla ci nit ki. Ki mu àndal. Moo tax bi mu ñëwee sanc dëkk ba, da koo ubbil boppam. Touba dañoo sanc dëkk, sancaati dëkk mu wër ko. Sëñ Touba noonu la def.
Ma la ko wax de.
Dëkk ya, dëkk baa màgg nag ba sanc yooyu doon ay quartier ci biir dëkk.
Ba duggaat ci biir dëkk.
Ñu nekk mujj soppali ko ay quartier.
Macha
Waaye bi mu sancee dëkk ba, ay dëkk la sancaat pour ñu seconder dëkk bi.
Waaw.
Bu ñu xëyee di dox di ñëw ci dëkk bi, ñii di dox di dem nee. Xam nga li ma la wax?
Sëñ Cheikh, lu garaaw ngay wax nii.
Ah, yow tam.
Wala lii rek, sëñ Cheikh.
Lii la Sëñ Tuubaa def ci économie.
Yow seetlu nga li sëñ Cheikh
Dëgg la de, boo seetloo.
Fab Cheikh Mamadou Fadal.
Waaw.
Sànni ko Ni ko demal foofa.
Ndindi. Waaw.
Cheikh Modou Sow.
Waaw.
Dem Tindóodi.
Waaw.
Sëñ Daaw Abdourahmane Lo mu bàyyi ko Daaru Alimul Xabir, mu nekk ci soowu Touba.
Jël Maam Cerno yóbbu Daaru Marnaan.
Jël Maam Cerno bàyyi Daaru Marnaan. Maam Cheikh Anta nga Daaru Salaam.
Waaw.
Sëñ Mandumbe mi ngi ci soowu fi tolloo kër sëñ Soyibu.
Alaaji Mbàkke bu sa Gédé.
Alaaji Mbàkke bu sa dem ca penku ba dem Gédé.
Gédé, waaw.
Ah.
Te yooyu yëpp daawul bokk ci dem Tuubaa lañ
Cheikh Ibra Fall ci penku, Cheikh Ibra Fall ci penku jumaa ji la sañcoon, fa ñuy wax Ndaam.
Ndaam.
Fa ñuy wax Ndaamaatu bokk.
Waaw.
Waaw, Ndaamaatu, waaw.
Waaw.
Loola moo newoon sancub Cheikh Ibra Fall ci Touba. Moom la sëñ Touba féetale woon ci penku bi.
Nga xam ne Kenn ku ne boo xëyee Di nga Yàlla di ñëw.
Sëñ Mandumbe féete ci sow bi. Sëñ Mbàkke bu so dem Gédé. Ah, say taalibe ne fa, waaye kenn ku ci ne fi mu la daggal tool la la fa daggal.
Dëgg la.
Ah waaw.
Dëgg la.
Tool yu rëy.
Dëgg la.
Pour toujours rek.
Waaw.
Ñi nga yor doon ay gor.
Waaw.
Xam ne bu mettee du tee ñu xam li leen fi Yàlla indee. Mooy doon ay gor. Doon ñoo xam ne dañuy tege ci yoonu siraatal mustaqim.
Dëgg la.
Pour mën a doxal économie bi nag, li ma waxoon léegi, mënoo dajale nit ñoo xam ne seenu dund da laa jafe.
Waaw.
Oh, waaw, wax nga dëgg.
Mënta ne.
Mënta ne.
Ah, day xaw a day waar de.
Léegi nag sëñ bi ubbi ko nag, bàyyi kenn ku ne sanc fi nga sanc, yor say tool.
Gérer ko sa bopp.
Ñuy bàyyi di indi rythme boobu la fi sëñ bi bàyyi ba bi fi sëñ bi jógee. Fekk na murid yu mokk ci loolu. Maanaam mën a liggéey, mën a am dara.
Waaw, dañ ci làggi.
Période bi ñuy taxawal jumaay Touba di ko laaj ci teewaayu Serigne Modou Moustapha Mbacké, boobu murid yi ci économie liñ man kenn mënu ko.
Waaw, barki Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Kenn mënu ko.
Barki Sëñ Tuubaa, dëgg la de.
Booba Da ngay calculer 100, bu ñu nee 100, da nga naan 360 yëpp ca booba, murid yi ñoo féete woon économie bi.
Ba léegi nii. Dëgg la.
Bu doon 100, da nga naan 67 yi bokk.
Waaw.
Wala 80 nangam yi.
90 yi nga
Ca booba murid yi ñoo ko féete woo woon.
Dëgg la, dëgg la.
Kon système d'économie, Sëñ Tuubaa da ko yàgg réglé ci murid yi. Mooy dafa fexe ba kenn ku ci ne mën a amal sa bopp dara.
Dëgg la.
Te ba ci bi ngay li ngay wax sànq, yaa ngi koy wax sëñ Blaat. Xam nga pàkk làmbaay gi ci ndigalam la amee.
Waaw.
Waaw.
Ci jamono yi njaareem. Su ma jumul 1912 lay doon jëm 13 bi sëñ bi ñëwee njaareem. Sëñ Babacar Thiergane su ma jumul moo tàggul fere yi. Sëriñ bi xamal ko ni ko daal damaa amoon xalaatu ginnaaw nawet bi day wàcc.
Waaw.
Te dañ fi ne duñ def dara, bu ko defee ñu dem Ndakaaru yaxantu.
Waaw, ci sow ba.
Sëñ bi ànd ceeg moom.
Waaw.
Wax ko ni ko buñ demee lépp loo xam ne nii seen diine may na leen ko ngir ñu mën caa liggéey am ca dara. Coono la ñuy sonn ca liggéey ba ngir am ca dara buñ ko xeeb.
Wallaay.
Seetluwoo dara.
Waaw.
Dégg nga de, sëñ Cheikh.
Gis nga ñaan googu.
Coono ba bul ko xeeb.
Waaw, ñaan googu.
Waaw.
Moo dal pàkku làmbaay ba nga xam ni da ngay gis ku daajub taabal sax. Te taabal ja, maanaam doo ca gis lenn lu am valeur lu dëgër ci nañ ma baal ci kàddu gi.
Waaw.
Waaye fi ne ma nga cay jëlee addiya joo xam ne bu la ko waxoon.
Dit boo demee làmbaay seen kër yi rek kay.
Waaw, ma ngoog.
Seen place yi fii ngeen di fekk kay ñuy tegi ay ñànkari buntu ab pomel ak ay nangam yooyu sillir bu yàqoog yooyu.
Boo ñëwee seen place nii gis Waaw. Du caaxaan de, c'est blague. Waaw.
Mais koo ci fekk làmbaay xam ni Yàlla barkeel na mbiram.
Barke
C'est que nag sëñ bi loolu la leen doon teel a wax. Coona moog liggéey ñoo ànd.
Waaw. Waaw.
Da ngay gis koo xam ne la muy liggéey metti na de.
Waaw.
Waaye bu ci góorgóorloo dëgg nekk ca, Yàlla dana ko ci ubbil barke.
Wallaay.
Moo tax sëriñ bi teel leen wax ne néewaayoog la ngeen di am ca la ngeen di liggéey ak coono ba ngeen cay am, na leen ko jaral.
Waaw.
Bu fekkente ne ni wóor na leen liggéey ba Yàlla bàyyi aayewu ko, su ngeen demee na leen ko jaral.
Waaw. Dëgg la.
Su ngeen saxee ci lii nag, Yàlla dana leen dimbali.
Dëgg la.
Xam leen sëñ Tuubaa wax.
Waaw.
Sëñ Tuubaa.
Te lam leen waxan Am na.
am na de.
Pour économie itam li nga wax, boole ay corps de métier yu bari dafa yàq, loolu dafa yàq Sénégal moom.
Waaw. Bu baax.
Su dee bëgg ngaa dégg dëgg, Sénégal moom loolu da koo yàq.
Bu baax a baax.
Kenn nit ngay gis mu dajale 100 marchandise yoo xam ne bokkuñu dara ne da koy jaay. Te lu ci ne dañ ko waroon a catégoriser, ñii jëm nii, ñii jëm nee. Ba ci suñ marché yi sax. Suñ marché yi da ngay dugg di wër kuy jaay nangam, ñu naan la bor bee la ne, te loolu warul am.
Dëgg la.
Dëgg la de.
Marché boo ci duggee ñay jaay nangam da nga faa war a jëm direct.
Kay.
Soo wëlbati ko waatee ñay jaay géej gi fee kenn wóor la ko, xet gi dalaa war a jóge boor bii.
ñay jaay nangam
Nga xam ne géej gi moom koo bëgg.
Waaye ji géej gi ak téere yaa
Ci wet gii nga jëm.
Waaw.
Ku bëgg téere it ñu wan la fa borom xaftaan yi jëm ak borom ña jëm ca maktaba ya.
Waaw.
Nga xam ne doo laaj kenn, boo xoolee nit ñi fi ñu jëm rek da nga xam ñii fi ñu jëm.
Waaw.
Loola mooy dëgg.
Loolu mooy organisation.
Waaye dañoo bàyyi marché bi mu jaxasoo.
Dëgg la.
Ba ci prix yi ñuy wax sax, da ngay dégg ñu ne la wàññi nañ nangam.
Waaw.
Nga ñëw ci bitig mu jaayee la ko nangam.
Waaw, nga dem
Nga dem ca bitig ba mu dendal mu wàññi ko. Nga dem ca ba ca toppaat moom mu gën leen a sadik yokk ci moo mu yokk ko moom. Ñu wàññi ko moom mu yokk ko.
La ñee wàññi mu yokk.
Nga xam ni yow Commerçant yi seen Waaw.
Waaw, moom taxaw di la xool. Loo ko mënal.
Seen prix bopp.
Dara.
Dëgg la.
Seen prix bopp la ñu yor.
Te loolu yëpp li ko def mooy lii nga wax.
Sàggane, dañoo sàggane économie bi.
Dëgg la.
Économie da nga koy jox àq. Ni ko sëñ Tuubaa doon defee.
Dëgg.
Fexe ba nit ñi mënal seen bopp.
Kay.
Aussi suñ mënalee seen bopp tamit ñu xam ne xéewal yu bari bu mu la yóbbee ci nga yàq.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Xéewal yu bari bu mu la yóbbee ci nga yàq, parce que jamono dafa am nu muy bindoo.
Kay.
Des fois mu dox, des fois du dox.
Yenn saa Dëgg la.
Su ko defee nag nga waajal sa bopp ngir ëllëg. Loolu Yàlla daf ko bëgg. Ndax li tax nawet bi barkeel wala jamono bi neex, nga jaay ba jaay loo xam ne wóor na leen ci at mi du jeex. Boo yeewoo war ngaa xam ni mën naa am lu Yàlla def ca kanam.
Ok.
Te waxuñu ko.
Xam nga boo dégloo lépp ba waaj a waxoon.
Waaw.
Nee na bukki bu xiifee day ree rek.
Waaw. Waaw, moo yëy de.
Nga ne ko looy ree, mu ne damaa xam ne suure ci topp.
Wallaay dëgg la.
Waaye bu suuree day yuuxu.
Day yuuxu waa nga xam ne xiifa cay topp.
Waaw, ñu laaj ko mu ne xiifa ci Kon mooy lii nga wax.
Wax na dëgg.
Bu Yàlla indee barke bu dëkk bu doy, sóoral ni ëllëg Ok.
dina ñëw. Léegi sëñ Abdoulaye Mbacke borom dër bi.
Waaw, borom daal Roxmaan jën ak joor ak ndox. Bàyyi Mourou Kéemaan.
Ci année ci Waaw, les années 60.
Waaw.
Defoon na crédit épargne.
Waaw.
Loo xam ni ku bayaan ba noppi ci Daaru Rahman.
Waaw, imaama ngo.
Ah, yaa imam, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Waaw kay, waaleykum salaam wa Ñu ngi lay ziyaare bu baax a baax.
Di la jox sa wàccuwaay. Tubaarakallah.
Alhamdulilah.
Ñu ngi ziyaare bu baax.
Amul solo, amul solo.
Alhamdulilah.
Tey kay jéem nañ la kii xool ba sonn.
Kon imam ñu ngi koy nuyu bu baax.
Tubarkalla.
Imaam Cissé.
Ñëwal si Abdourahmane li nga doon Waaw, sëñ Abdoulahi.
Imam Cissé. Di ko jox wàccuwaayam. Sëñ Abdoulahi borom dër bi.
Waaw kay.
Les années 60 dafa defoon crédit épargne. Xam ni Daaru Rahman googu ak tund woowu, la ko wër ña fa ne te mu yilif leen, daf leen a defal benn hangar.
Waaw. Waaw.
Boo xam ne lépp lu waay bay ba noppi, da nga ciy dindi dara.
Waaw.
Nga indi ko ci moom. Mu ñu bind ci sa tur.
Waaw.
Taf ko ci saako bi.
Waaw.
Doo ko ci hangar bi, denc ko fa.
Nga ni.
Waaw, xoolal lii rek, sëñ Seex.
Loolu kéemaan la de.
Te du àddiyee de.
Waaw.
Du asaka it.
Waaw.
Ñu demee ba nawet bi wàcc, ba jubaat nawet, nga xam ne diggante boobu àll bi day metti lool, dara du am.
Day tar.
Waaw, dëgg la de.
Sëñ Abdou ubbiwaat magasin yi.
Ma la ko wax.
Léeg-léeg nga ñëw mu la kii du Baye Ndiaye, nga pis pisali bët, mun la tee ñu laa yóbbu ci magasin ba nga jël saako ya nga amoon.
Nga ne ko Nga ne ko Mbàkke moo ko amoon.
Gis nga.
Léeg-léeg nga ñëw ni toog mu ne waa kii du sëñ Jóoba, nga ne waaw, mun la loo bëgg nga nar a nekk, mun la tee ñu laa yóbbu nga jël saako ya nga fi amoon ci booba.
Magasin La ilaha illallah.
Parce que boobu mi ngi doon jàngal nit ñi ni leen Bu dara
économie.
Denc dafa baax.
bari Bu dara bari ba ngeen yàqu.
Waaw.
Épargne dafa baax.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa.
Mooy li hadis bi doon wax léegi.
Nit da ngay waajal sa bopp ci li nga itteewoo, boo ko jëlee bu noppi.
Te pourtant Waaw.
Lii des.
Waaw.
Te mu wóoree lii lu fi des la moom, amatoo ci jënn yitte. Nga rawale ko. Ngir bu Ngir bu jamono soppi ko.
saax-saaxee.
Waaw, te pourtant sëñ Cheikh.
Waaw.
Lii du baatin, xel mu sell dong la.
Déedéet, du baatin.
Maanaam xam nga xel mu sell lii tax mu baax.
Waaw.
Waaw.
Du baatin de.
Déedéet.
Daa jëfandikoo xelam.
Waaw kay.
Jëfandikoo it njàngaleem sëñ Touba moom sëñ Abdou.
Ma nga noonu.
Parce que gis nga sëñ Touba, lépp lu ñuy jaf, lépp lu ñuy def ci économique, dama la wax ne la def na ko.
Waaw.
Ba ci épargne googu. Sëñ Touba bi muy nekk njaareem. Na balaa maa ñëw foofu, sëñ Abdou moomu.
Waaw.
Gis nga ba muy bay.
Waaw, ba Waaw.
di def agriculture. Dem na ba région de Diourbel. Booba ca yooyu jamono naar yi dañ faa bëri woon, libanais yi.
Waaw.
Loolu boo ñëwee Mbàkke def na ci jeexital.
Dëgg la.
Biir marché Mbàkke ña fa nekkan ci ay naar ñoo ëpp sax ña fa newoon ci nit ñu ñuul ñi, parce que libanais yi boobu ñoo gàddu woon commerce bi foofu. Même Diourbel loolu moo fa aman.
Waaw.
Parce que période boobu foofu moo nekkoon maanaam capitale du Bawol. Bo parce que booba colonialiste yi ñi ngi Diourbel. Mbàkke nekk département, xañ ne ca nekku ko woon sax, waaye do lu mën a doon rek. Boo moo doon dëkk bu mag bi nit ñi doon jëm si ginnaaw njaarim.
Dëgg la.
Sëñ bi dafa dem ba moom sëñ Abdoulaye mujj na maanaam région de Diourbel moom lañ fa nommé ci ki nga xam ne moo fa dàqa bay, dàq faa récolté.
Dëgg la.
Xoolal lii.
Dëgg la.
Dàq faa ñoral.
Dëgg la.
Bu dee jën ya.
Waaw.
Jën yaa ngay.
Moo fexe woon ba defar dex gi.
Jën yu tooy xepp.
Waaw, ndax tubaab yi bi ñu waxee dafa leen Waaw.
génne ci dex gi waas.
Jën yu tooy xepp.
Dëgg la.
Bu dee gàtt yi.
Waaw.
Gàtt yu baax lay doon.
Te suur.
Ndax gàncax gi muy bay, bu ñu wittee ci liñ soxla.
Waaw.
La ca des dim ñax.
Waaw.
Ñu dàq.
Gàtt yi ñu dem ci maa la ko wax.
sàmm leen Su ko defee nag loola, bu ko nit ki dee dundee, day def jeexital ci moom ci wér gu yaram, day def ci moom ay ferñeent.
Waaw.
Loolu yëpp fi ne nii économie bi daf koo war a programmer ba nit ki mën a am autonomie wu boppam, mën a am xel mu dal ci jëm boppam. Nekk jëm réew te économie ba baaxul, bu ñu laa nit ñi seen xel dana dal, munta ne. Soo jaayee du jar, boo lebee duñ la lebal, koo àbb mu lànk, koo waxuk jaaxle mu wax la jaaxle gu gën a raw gi ngay wax yow. Mooma réew boo ca amee xel mu dalit, yaa ko ca am rek, waaye teguwut ci yoon.
Dëgg dëgg.
Du dëgg.
Dëgg la de.
Économie kenn du ko sàggane.
Barke Sëñ Tuubaa.
Fexe ba nit ñi am autosuffisance.
Waaw.
Di dund.
Ah, Baax na ci de.
te duñ yaakaar kenn. Ñu féete ci mbay mi ñu taxawu leen.
Waaw.
Kuy liggéey itam fonk la ngay liggéey.
Dëgg la.
Bañ a gaaw a découragé.
Bañ a gaaw a découragé.
Ñu financé la nga def ñaari nawet wala benn nawet, nawet bi rëppeelu nga fab machine ya jaay, gàdduwaat say bagage ñëw Ndakaaru, fu ne nga taxaw fa, yooyu amut sens.
Amul sens.
Kuy liggéey da ngay muñ. Kuy liggéey da ngay nangoo affronter conséquences yi.
Dëgg yàlla. Dëgg yàlla.
Serrer ceinture, boo gisee li tax tubaab naan nañ serrer ceinture.
Macha Allah, sëñ Cheikh.
Gis nga boo commencé di yaxantu, bul am bëgg-bëgg.
Waaw.
Tubaab loolu la ñu rawee, xam nga lu tax? Tubaab bu commencé liggéey day tànn benn weer ci at mi, ni weer bii li ma bëgg ci li may fo ak li may maanaam li ma nga xam daal moom laay loisir.
Li may def, waaw.
Waaw, ci weer bii laa koy def.
Waaw, su jeexee déwén.
Mooy décembre, waaye bu jeexee mënoo koo def loolu leneen li fekk weer woowu agsiwul.
Xam nga.
Léegi nag day serrer ceinture ba nga xam ni.
Moo taxit gis nga leen.
Maanaam lépp loo xam ne luy indi gàllankoor ci liggéeyam, da koy daw.
ay caaxaan la ñu ne
Adduna lépp programme la.
Dëgg la.
Ñoom ëpp ñu xel.
Déedéet.
Waaye programme lañ baaxle.
Ngoog.
Programme lañ baaxle.
Waaye ëpp ñu xel.
Waaw.
Ndax luñ mën a defar foofa te xamuñ nuñ ko defaree.
Mën nañ ko Waaw.
Bu ñëwee fii bu yàqoo duñ leen ko delloo.
Ma la ko wax.
Fii lañ koy dugal, dóor koy martu, dóor koy yëf, suudee ko, raay ko, raax ko ba mujj ni cocc.
Ba mel nañ meloon.
Ba mel na meloon. Kon gàttuñu xam-xam, dañu wut programme.
Waaw rek.
Ndax tubaab yi ñëpp jumtuwaay ëpp ñu machine, ëpp ñu lépp. Te luñ defaree fee bu yàqoo bu ñëwee fii gars yi dañ ko dugal fii rek.
Defe naa ko de.
Dóor koy marto ginnaaw ko, doxee ko fu ne ba baaxaat.
Maa la ko
Kon loolu ñu ñàkk xam-xam duñ def loolu. Mais programme ba moo baax.
Problème bu baax.
Te fi mu ne lépp loo xam ne dafa bokk ci économique, liggéey bu suufee amut.
Ah.
Liggéey bu suufee amut de.
Nga ni.
Ci bu wér.
Li tardel Économie Sénégal mooy jeunesse bi da ci am ñoo xam ne dañoo am liggéey yoo xam ne dañoo jàpp ne dafa suufee.
Waaw, dañ koo kii daal.
Mais liggéey bu suufee moo tane di ñaanaatu.
Te pourtant yow li ngay bañ fii.
Waaw.
Boo demoon seen dëkk yi ñoom.
Waaw.
Lu ko gën a yées ngay
Déedéet, xam nga li problème bi mooy soxla soo am.
Waaw, mu faju.
Di ci xaar say nawle. Waaw, loolu liggéey bu suufee te metti gënu ko.
An kay.
Akay fuuf.
Bu dee gor de, wax dëgg Yàlla, liggéey bu metti ba nar caa dee sax moo ko gënal. Boo amee soxla di ci xaar gaay.
Dëgg la, dëgg la.
Kon nit ñi nañ xam ne liggéey bu suufee amut, maanaam am soxla làmb sa jiba faj ko te sa nawle fekku la ca.
Tubarkalla.
Moo dàq lépp.
Macha Allah.
Su ko defee nag ñu xam ni sëriñ bi loola da caa waajalan.
Waaw.
Uude yooyu ngay wax ak ñi daa defar jaafure yeeg dàll yeeg menuisier yi ci biir kër sëñ Touba.
Waaw.
Du woon ñenn de, xam nga ñu mu doonoon. Sëñ Massamba Diop Sam.
Waaw, maa la ko wax, waa jàngoog.
Ñoo fa neen.
Lay ndeysaan.
Sëñ Modou Mamoun.
Waaw.
Mu maam Cheikh Anta di taawam.
Maa la ko wax.
Ñoo daa liggéey loolu ay jaafura.
Waaw.
Ki bàkkaar.
Amutoon comme nii ñu naan ñi sant Mbaw ñooy liggéey lii, ñi sant Ñas ñooy déet déet.
Ah.
Biir kër sëñ Touba loolu mu foon de.
Waaw, waaye ñoom dañ ko ba mën ko.
Da daa fekk Da daa fekk sëñ Mbàkke bu sa jur mu fees loola di.
Waaw.
La ilaha illallah.
Fi ne am na ñii fi ne nii ko koo ne woon feesal maa da di duma fees ndax ñooñu daan xeet wu koy def, déedéet.
Ak rendi loola gàtt fees
Sëñ Tuubaa da daa fekk doomi sëñ Mbàkke bu su mënu ko dema rendi gàtt bi fees ko te ay ñeeño day ni ci biir kër gi. Yooyu amut.
Mu fekk doomi ñeeño mu yëg
séddee askan sàngam, askan sàngam, métier sàngam, séddee leen ko, loolu amul.
Waaw.
Amut. Kenn ku ne kenn ku ne da ngaa war a fexe ferñeent yi ne ci yow, métier ma mu doon.
jàng métier ba mën Waaw.
La sa xel di màcc.
Waaw.
Nga topp ko, jàng ko ba man ko, ku ko yittewoo nga defal ko ko, gañe ci sa xaalis.
Macha Allah.
Loolu la sëriñ bi doon def. May ñëwaat.
Waaw.
Céréales locales yi ngay gis nii.
Waaw.
Jamono bi fi sëñ Touba di ne.
Waaw.
Njaay mii.
Waaw.
Araw yi ñuy def ak yi ñuy def nii.
Waaw.
Sëñ Touba da koo santoon jigéen ñi barsàq ya ñu koy def.
Waaw.
Nga ni.
Dañ ko daa def ca booba jamono di ko jaay ci biir kër sëñ Touba ak sëri dënk yi.
Waaw.
Biir kër sëñ Touba lañ ko daa ràbbe.
Maanaam
ñoom soxna Astu Gaawaan ak soxna yooyu fa nen.
Waaw.
Ci doomam yi.
Waaw.
Ak ñi ñu fa indi woon ñu leen di woowee saa bàjjan.
Waaw.
Booba fexe woon nañ ba li jëm ci céréales locales.
Waaw.
Ci région de Diourbel.
Waaw.
Ba jëm si waan Dakar gii, ñi ko fiy bëgg te nekk ay kilifa, ñu koy exporter sax, te boobu ci biir kër Sëñ Tuubaa lañ koy layee, mooñ ko muy ay cere dugub ak ay cere mboq ak xeeti cere yu différence yooyu.
Borom borom barke, waaw. Waaw, cere baraay Waaw, ak cere marakis.
Ci nekkuk Sëñ Tuubaa. Kon Sëñ Tuubaa moom jamonoom marqué na ko ba mën naa ni romboon na ko. Ndax ñun loolu ci lañ toll tey.
Waaw.
Da gis koo xam ne société la yor, boo ko laajee looy def mun la mën damay exporté, looy exporté ay cere ak ay araw ak ay nangam.
Te mënu defar dara nag mënul.
Tey Tey jii laa la wax de.
Waaw.
Boole ko mënu ko liggéey de.
Xoolal Sëñ Tuubaa.
Am ñoo xam mënuñoo arawal seen bopp.
Ba mu koy def à l'époque.
1912 la Sëñ Tuubaa ñëwoon Njaaréem, te booba ña nga Njaaréem di def li ma la wax. Kon àddina taxawaay lay laaj.
Dëgg la.
Kenn ku ci ne fa nga ne yaa fa war a taxawal sa bopp. Première ressource mooy nit ki xam ne moom ci ressource bi la bokk.
Waaw rek ci dëkk bi daal, société bi.
Ci société bi la bokk.
Ci boppam.
Ressource yi ñuy wax Jàpp ne maanaam buñ ko defee, ressources yooyu ci lañ mën a sukkandiku suqali suñu économie.
Limaale ci boppam.
Waaw.
Moom mooy matière première ba.
Ah, wax dëgg.
Parce que bu fekkente ne xel mi baaxut, loolu lu mu koy doyee moom?
Lu mu koy doyee ak bu ak seen.
Bëy lu muy doyee or bëy?
Xaw ma, xaw ma.
Xar nag.
Xar.
Jeex na.
Jërëjëf.
Serigne Cheikh Ndiaye, wax nga dëgg de.
Imam, ñu jox la nga nuyoo rek.
Loolu de la waykatu arab ba woon ne alkalbu kalbun walaw tawaqo dahaban.
Waaw.
Mu ne xaj moom même boo ko wékkalee or du tee muy xaj.
Waaw rek.
Xaj xaj dong la bu même boo ko wékkalee or.
Seet imam, bisimilah.
Macha Allah.
Asalaamaaleykum.
Liñ ci bëgg
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay nuyu, di nuyu sëñ Abdou Lahat.
Jërëjëf.
Di nuyu sëñ Cheikh Ndiaye, di nuyu mbokki auditeurs yëpp.
Jërëjëf.
Di am mbégte ci fi ñu leen fekk ci waxtaan wi. Muy lu jëm ci wàllu économique.
Waaw, sëñ Tuubaa ak économique.
Nga xam ni nit ki mën dafa am ñaar yu mënta ñàkk ci moom. Muy lekk ak naan.
Dëgg la.
Te loolu la koy taxawal mooy économie.
Dëgg la.
Wallaay.
Boo gisee Alxuraan ni kullu wasrabu, lekk leen, naan leen, mais am na lu mu ca teg mooy wala tusrifu. Na ngeen économiser.
Waaw.
Na ngeen fexe ba li ngeen lekk mu yem. Waaye li ngeen di denc mu ñoŋ. Ba bu ngeen ko soxlawaatee du ngeen sonn.
Wax dëgg.
Cheikh Abdoul Ahad Mbacké radiyallahu anhu da daan wax ni kaay añ nga ni suur naa te muy dëgg ci yow. Nee na loolu jar na liggéey ba dee.
Ak
Waaw, nit ki liggéey, sunu kilifa yu baax yi dañ ñu ko jàngal. Te ñun royuñu ci ñoom.
Dëgg la.
Da nga gis comme ni mu nettalee ci Cheikh Abdourahman, sëñ Abdou borom dër bi. Nga xam ni daanaka lenn rek la mën leen daan togg ca kër ga lu jógewul ca tool ba. Muy xorom.
Xorom.
Waaw, xorom rek.
Waaw.
Li ci des lépp fa lay jóge. Léegi xoolal, demal ci dëkk yi ci des ci Sénégal. Dëkk bu ne am na benn sëriñ bu dem am fa toolu boppam. Waa dëkk ba di ko bay. Suñ ko bayee, Nawet bi mën nga ni ñaari yoon lañ fay dem.
Waaw.
Wala ñett. Te lañ fay récolter amul kenn ku koy récolter ci dëkk ba. Waaye waa dëkk ba ci seen bopp royuñu ci loolu.
Dëgg la.
Ndax ñoom da nga ci du ñu wut tool bu ñu bokk. Kenn ku ne da ngay ber sab tool, soo moytuwul sax day booy du àgg.
Oh.
Kenn du dimbalante. Te sëñ bi dafa ñëwoon won leen yoon. Ni leen mbooloo mooy doole.
Mbooloo mooy doole.
Waaw, mën nañoo bayal sëriñ bi toolam, dara du ci manqué. Ñu bokk bayal suñu bopp tool boo xam ni champ collectif lañ koy tuddee. Tool boo xam ni dëkk bépp a koy bokk te du tee ku ne am sa tool. Booy compte. Gis nga loolu boo demee Fuuta ñoom dañ koy liggéey.
Loolu daan tuddee am sàq.
Boo demee Bakel.
Am na sàqum dëkk bi.
Bakel ñoom saraxule yi dañ koy def.
Macha Allah.
Moom la ñu tuddee champ collectif, tool boo xam ni dëkk bee koy bokk.
Waaw.
Bu fekkee dëkk bi dafa nekk ay quartier, dañ naan quartier sàngam ñooy dem tey, quartier sàngam ay dem suba, quartier sàngam. Mais gis nga bu fekkee quartier yi dafa bari sax, am na quartier yoo xam bala ñu dem fekk tool yi jeex.
Tool yi jeex ba tàkk.
Waaw, da boo demee ci nawet foofu da nga naan est-ce que ñii dinañu bay, parce que da nga fekk ñëpp ci grand place yi toog. Parce que li ñuy war a def benn bis lañ ko def wala ñaar mu jeex.
Maa la ko wax.
Léegi nag tabax nañu ay magasin yoo xam ni da ngay xool boo rombee booy gan ci dëkk bi da nga naan ñi ñoom seen classe, seen école yi bari na de.
Waaw.
Defe ni ay classe la.
Waaw.
Fekk ay magasin la. Gis nga bu dugub ji ñoree, ay camion koy roon déposé ko ci magasin yi. Yow li nga bayal sa bopp loolu ngay dundee. Gis nga li nga bayoon daaw, moom ngay dundee ren. Sa dugub bi ren doo ko laal.
Waaw.
Bu ñu demee ba nawet bi bëgg jub si, dañuy sarsewaat camion, buntu kër gu ne ñu wàcce fa saaku dugub.
Oh.
Saaku gerte, saaku nangam, saaku nangam.
Nga xam ne nawet bi doo yittewoo dara lu dul bay.
Maanaam Ñoom mënoon nañoo toog 2 at yu ñu bayut te duñ ko sentir.
Dëgg la.
Parce que denc nañu lu ñu dundee. Te loolu sëriñ si ñooñu ko gën a mën a woon.
Waaw.
Mais ñun royuñu ci loolu. Te gis nga économie, ñun buñ ko defee, kenn du sonn.
Dëgg la.
Waaye ñun li ñu xam, li ñuy dund nii, maanaam kër goo gis 10 nit kenn ko yor.
Nga ni.
Dëgg Yàlla.
Mooy def lépp, mooy fay ndox, mooy fay courant, mooy yor dund bi, mooy yor lépp.
Ñi toog di des ataay ci bunt bi.
Ñi ci des Moom macha Allah.
Naan grand baa ngi bitim réew.
Ataayaak ku ci am 1000 francs mbëkki rido.
Grand bi Italie la ne.
Mbëkk rido moom mooy lan, imam?
Mbëkki rido. Waaw, waaye fekkoon li Mokhtar Seck Mboor di wax naan koo dégg mu ni suñu kër gee ka neex.
Waaw.
Dañ koo gàddu kollam. Waaye ki nga xamante ni dafay xalaat sama 200 yi lan la ma mën a jural.
Waaw.
Sama 5000 bi su ma ko dugalee lan la may jural. Parce que moom mu dem li yonent bi alayhi salaatu wasalaam li waxoon ni li an yasaba ahadukum ilal xaaba li yaxtaba, maanaam dem ci àll bi taxani moo gën loo ca amee nga jaay ko ngay tàllal sa loxo nit naan ko may ma. Moo xam jox na la wala joxu Waaw, léegi nag métier yi ñuy xeeb te mauvaise métier amut, mauvaise pratique rek moo am.
Joxu la billaay.
Koo xam ne xamul ni muy defee métier, métier mi nga jàpp ni baax na, am na ko cay torox.
Dëgg la.
Métier mi nga jàpp ni moo yées, am na ko cay tedd.
Ku cay tedd, amul benn werante.
Waaw, kon problème bi nekkul ci métier mi, mais ci kiy jëfandikoo métier bi la.
Ca la ne.
Waaw, kiy jëfandikoo métier bi su xeebul dara te jox ko yitte ji mu ko war a jox. Parce que ki nga xamante ni tey dañu damay sàmm, mais dafa am nu mu war a préparer pour mën a sàmm.
Dëgg Yàlla.
Am na mu ñoŋaleeg sàmmam. Mais bu fekkente da nga ni damay sàmm, yoroo lu dul ñaari xar dong wala ñetti xar dong, kañ ngay réussir?
Day xaw a doy waar.
Ah, du gaaw
Mag ñi dañ daan def bu njëkk, xam nga léegi la may xaalis bu bare rek xew, mais bu njëkk bu ñuy may jabar, xam nga nu ñu laay def? Dañ naan da ngay joxe yëkk.
Yëkk, waaw.
Aw nagu góor ak nagu jigéen, xar mu góor, xar mu jigéen, béy wu góor, béy wu jigéen. Gis nga boo taawloo, balaa am 7 ans du mën a sàmm sa jur.
Nga ni.
Doo ñàkkati dara.
Dëgg la.
Waaw, 7 ans nag yi dinañ fi jur, béy yi jur fi, xar yi jur fi, sa doom, sa taaw bu màggee su ko Yàlla dimbaliwul ci julli jur ga lay dem.
Ci jur ga rek lay directement. Ñëpp am ko.
Ñëpp am.
Waaw.
Léegi nag loolu
Day ñoŋal ab dund moom.
Waaw, ah.
Non, nit ki li sëñ Cheikh mi wax léegi rek, boo amee dund, sa xel day dal, da ngay mën a xalaat.
Système économique la.
Mais boo amul loo dundee, Li oustaz Alioune Sall wax rek, nee na boo demee ci jàkka yi, su ñu nee asalaamaaleykum, ñi fi nga xam ñi am dépense ak ñi amul dépense.
Day xaw a metti de.
Ah.
Bu ñu nee asalaamaaleykum, ñi jëkk a génn ñëpp yoruñu dara.
Moo dëgg.
Waaw, borom dépense rek fa nekk tala di tas ba tasaba.
Aka def yëf, waaw.
Waaw, mais ñi xaar sama waa ji dem mu génn dem te du ma ko fekk.
Asalaamaaleykum la ñuy xaar.
Sama rendez-vous dinaa ko faussé.
Yàlla bu imaam ba nekk foofu di ñaan di tari ay tari yu gudd.
Masaalik kii Sëñ Abdou Lahat.
Di jéem a
Tari tari yu gudd.
Gis naa ba tàyyi ke buñ ne salaamaaleykum gaa yi njëkkante buntu bu mag bi.
Gaa yi buddee ko dem seen yoon.
Waaw.
Waaw, génn taxaw noonu rek rang.
Jeex na.
Waaw.
Parce que dañ seen
Looloo tax ma ne imaam bi nekk mas imaam bi ne bu mën a doon di xutba. La lay xamal ne nit ñi xaaruñu ko.
Waaw.
Mooy bu ne asalaamaaleykum.
Laa ilaaha xaaruñu la.
Yow dañuy xaar ba daanaka nga yéeg ñu ñëw.
Waaw.
Asalaamaaleykum bu soobee Yàlla. La may wax dee su ko dégg.
Moo tax xam leen Dafa boo gisee xam nit ñi.
Romb la jàll.
Ngay gàttal sab xutba di ko gàttal te mu nekk thème bu gàtt boo xam ne ni ñoom lu néew néew danañ ko mën a dégg.
Loolu tamit ci économie la bokk. Ci économie la bokk.
Loolu dafa am njariñ.
Waaw, loolu nag moom war nañ cee waxtaan nag.
Waaw, parce que
Xutba yu gudd yeeg yooyu.
Waaw.
Xutba yu gudd moom.
Amoon naa ci sama benn
ñàkk a dégg jamono la rek. Waaye jamono ji ku ko dégg. Léeg-léeg nga dégg gars yi naan def ko ñaanu murid rek.
Waaw.
Maanaam booy tàllal bala ngaa gestu sax ñu tifli. Parce que nag rabbana atina fi dunya hasana wa fil axirati hasana jër te yàggal loolu ku ko am doy na
Dóor ko mu jàll.
Sëñ Abdou Khadir da ba ko waa ji waxee ni ko Mbàkke daal dañoo gis ni booy ñaan buñ tàllale rek nga tufli.
Waaw.
Mu ne waa am jëlal kay.
Waaye boo bëgg a tari sortu Ba pare teg ci Ali
Dëgg la de.
Guddal bi lépp.
Ñaan gu yàgg, ñaan gu
Jàmmi àdduna, jàmmi àlaxira.
Waaw.
Ku ko am ñàkkatoo daal.
Ñaan gu yàgg sax day tegtal ne kii di xam nga ku mën a jam dëgg du diir lu yàgg.
Def nga ko de.
Ku mën a jam dëgg du diir lu yàgg.
Waaw.
Tireur.
Waaw.
Tireur bu ne nii loxo bi rek bu bàyyee day jam li mu bëgg a jam. Ñaan gu yàgg moom koo gis mu koy def daa xamul dara rek. Waaye ku xam dara.
Seen waxtaan bi dafa sëñ Cheikh.
Waaw.
Dafa am solo.
Waaw.
Ndax liggéey baax na lool.
Waaw.
Mais dafa am lu ko gën muy yaxanal.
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 Bañ a yàq.
Surtout nag Économie dafa am solo.
Économiser.
Parce que olof yi dañuy wax ni liggéey ba mel ni mbaam, yàq ba mel ni golo, torox ba mel ni xaj.
Ëpp naa def de.
Kenn mënu ci dara de.
Nit ki da ngay liggéey.
Kon de Sénégal moom xam naa ni.
Xam farata, xam sunna. Ñu ne xàmmewuñu farata, xàmmewuñu sunna.
Waaw.
Ñun dañuy fekk sunna ñu def ko farata.
Dëgg la.
Fekk farata ñu def ko mustahab sax, duñ ko def sax sunna. Waaye mustahab lu ñu sopp lañ koy def.
Man boobu lañ
Ak a wér, ak a wér.
Waaw, loolu moo ñu sonal. Mais su fekkoonte ni nii suñu sëriñ su baax sii xalal ñu xoolal toll na jamono fii Sénégal. Jamonoy Abdou Diouf bi Senghor jógee ba Abdou Diouf.
Waaw.
Bépp façon jiw bu ñuy wut di ko testé ci réew mi, sëñ Moustapha Bassirou Mbacké lañ moo ci loxoom lay jaar.
Waaw, dëgg la.
Wallaahi.
Waaw, boo demee ci toolam bi nekk Pout.
Dëgg la, dëgg la.
Mu liggéey ci yar ci ay doomu aadama. Am na ñoo xam ne tey ba ñu wàccee ci daara ji fa lañ continuer nekk ca tool yi, ñu di leen liggéey ba ñu yor boromi kër tey fa lañ nekk.
Oh.
Continuer fa.
Di fa bay lu ne.
Xam nga loolu économie.
Waaw, loolu nag.
Moo tax économie moom yoonu murid yi bu ko téyee dëgg-dëgg.
Mooy doxal réew.
Dëgg la.
Ñee nga ca mbay ma. Ñee nga ci commerce ba. Gis nga fii nga xam ni mooy pàkk Lambaay, pàkk wurus.
Waaw.
Fu ne ci Dakar. Parce que sëriñ bi ci ay jamono da leen dem leen dem leen. Ki mën a am métier liggéey na liggéey. Ki amul métier na seeti li borom alal yi jëfandikoo ba sànni ko ngeen dajale ko dem di ko jaay.
Day waaw, loolu leen sëñ Fall waxoon de.
Waaw, dëgg la.
Léegi gis nga boo demee pàkk Lambaay ay millionnaire ñoo fa nekk léegi.
Waaw.
Boo demee pàkk wurus ay millionnaire fa nekk léegi. Te li ñu for lépp lu ñu for lañ daan dajale di ko jaay.
Ci Yàlla.
Tey demal ci grande surface, maanaam marché yi gën a riche ci dëkk bi. Murid yi ñoo ko moom.
Moom nga dëgg de.
Amul benn werante.
Parce que lan? Liggéey. Liggéey nag mooy li nga xam ne mooy doxal kër, mooy yorum réew, mooy yor àdduna. Waaye ñàkk a liggéey moom day daaneew askan.
Yàlla ñu jàll
Wallaay.
Waaw, day daane famille. Bu dee ci naar yi fi mu toll kenn ku ci bokk ci askan wi nar a yàq askan jaral na leen rey la sax.
Nga ni.
Waaw, parce que ñoom amul kenn ku yóbbaale kenn. Da ngay def lii, ma def lii, kii def lii. Ñun nag dañ naan grand bi mën na ko, paa bi mën na ko, tonton bi mën na ko.
Gis nga.
Di la xas sax.
Dëgg la.
Mais yeewu heure, parce que benn paa dafa fekk doom ji mu julli ba pare muy door a yeewu.
Lay.
Mu ni ko man de dama lay poser question. Mu ni ko lu may laaj? Mu ni ko ñaar ñii yow damaa xamul àdduna ngay wut wala alaaxira ngay wut. Doom ji ni ko ah man koy alaaxira demagu fa, àdduna lay wut. Mu ni ko àdduna nag kuy naaje yeewu bokku ci.
Waaw, maa la ko wax.
Ñi bëgg alaaxira dañuy teel a yeewu, ñi bëgg àdduna dañuy teel a yeewu.
Boo ci bëgg rek da ngay teel a
Ñu ko yow nag xaw ma boo ci wut.
Yow nag xawma boo ci wut parce que yow teeloo yeewu. Waaw, kon nag teel a yeewu dafa bokk ci subhanallah. Inna minal
Daa dem daa kii rek.
bukkuuri Baraka. Dañ ni teel a xëy day joxe barke. Inna minal bukuri baraka. Kon teel a xëy, teel a liggéeyi Gëstu sa wërsëg. Te wërsëg nag dañ ni mi ngi ci al risqu fi kunusil xayaa.
Waaw.
Maanaam nit ki wërsëgam mi ngi ci kersa.
Dëgg la.
Kersa nan la lay joxe wërsëg? Xam nga ki rusa ñaan dina liggéey.
Waaw.
Ki rusa ñaan dina fonk li mu yor. Ki rusa ñaan dina bàyyi nit ñi li ñu yor ngir mu mën a dem wuti. Mais bu fekkee xayaa boobu amatut, kersa.
Waaw.
Léegi man lam yastahi fasna bi ma siit.
Waaw.
Yenent bi nee na boo demee ba amatoo loo rus.
Waaw.
Lu la neex defal.
Waaye man laqiya ma shaa.
Man faala ma shaa Donc kon lii ñuy waxtaan dañ ko war a waxtaanee.
laqiya ma shaa. Dëgg la.
Muy nit ñi xam ni liggéey.
Waaw.
Jaamu Yàlla la bokk.
Dëgg la, dëgg la.
Liggéey jaamu Yàlla la.
Dëgg la de.
Boo gisee ñu ni tuba li abdin muridin saadiqin lahumu bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiya.
muridin aw bi hubbin
Xidma boobu nag bokkut ak xamal. Xamal mooy liggéey boo xam ni weer day dee ñu fay la. Wala da nga koy def journée par journée ñu fay la, wala une semaine ñu fay la. Xidma nag mooy looy li ngir Yàlla.
Dëgg Yàlla.
Waaw, xidma moom mooy loo xam ni da nga koy def wutoo ci payu dara lu dul sa sunu borom subhaanahu wa taala. Te di nga ci am ñaar nag, di nga am pay ki nga koy defal, di nga ci am payu Yàlla.
Dëgg la.
Ndax sa yéene moo rafet.
Gis nga.
Waaw, moo tax xidma moo ëpp doole fuuf xamal. Waaw, xidma moom ba néew na ku koy def réccu ko. Waaye bari na koy def xamal nag. Nga gis ko xëy mu takki mosuwaa ay morso yu xong di ñax toog lu ne mu dugg ci. Parce que moom Yàlla taxul muy def.
Dëgg la.
Te la tax muy def gisu ko ci. Moo tax fexe ba ñaanal ñi am doole. Ñu mel ni Alaaj Mbàkke yi mii yu ubbi ay place nit ñi di ci liggéey.
Ah, wax dëgg Yàlla.
Ñooñu gën a am doole. Loolu it day jariñ réew mi.
Waaw, waaw.
Ñaanal borom société yi ñu gis seen bopp ci li ñuy liggéey. Ba mën a yokk seeni investir. Bu ko defee réew mi gën a mën a jëm kanam.
Waaw.
Transporteurs yi jënd oto yu baax. Nit ñi di ci dugg. Bu ko defee ñiy jàngale nekk seen école yi, ñiy commerce ne ca magasin, ñi nga xam ne ñu ngi ca rajo yaag télévision yaag journal ya. Kenn ku ne di nga am xel mu dal ni fii ma nekk maa ngi ci sécurité parce que liggéey la boo xamante ni am naa garantie.
Dëgg la.
Waaye su fekkente ni nii jamono ji ñu toll fi mu toll, télé yaa ngi jooy, rajo yaa ngi jooy, usines yi liggéeyatuñu, ñu ngi jooy. Ay impôt, ay problème yu bëri yu dul jeex. Fi mu toll chantier yu bëri arrêté na. Chantier bi li mu daan jël. Bul defee ni bâtiment bi rek mooy maçon bi rek kay xëy. Maçon bi day ñëw. Plombier bi ñëw, électricien bi ñëw. Kii sa borom saret bi ñëw. Jaaykatu ndékki bi ñëw. Borom kénkaayri bi nga fee di xaar ciment.
Waaw.
Feera nga fee. Bâtiment li mu ëmb dafa bari.
Dafa bari.
Loolu nag bu arrêté cim réew rek lépp day arrêté.
Kon day waruñu ko arrêté.
Moo tax yooyu yëpp dañ ko war a yombal. Ubbi ko nit ñi liggéey di gis seen bopp ci réew mi.
Dëgg la.
Parce que nag réew mi ñi gën a bari amuñu salaire.
Dëgg la.
Ñi gën a bari duñu fay par weer. Dañuy liggéey parce que boo gisee Sénégal ñu ngi wax 18 millions. Fonctionnaires yi matuñu 1 million.
Fonctionnaire.
Fonctionnaires yi matuñu 1 million.
Mu des 17 millions.
Waaw, mu des 17 millions yoo xamante ni nii sul bukki suli bukki la ñuy liggéey.
Ëpp naa def de.
Ñooñu nag boo yàqee seen business, réew mi du dox.
Waaw, da dul dox.
Parce que ñoom ñooy doxal, ñooy liggéey pour ñu fay salaire yee leen.
Dëgg la.
Ñi fay ko salaire, ñi dul fay ko ñoo leen di liggéeyal pour ñu mën leen a fay.
Dëgg la.
Kon ñooñu war nañu secteur informel boobu. War nañ leen a jàppale. Dimbali leen, oyofal leen taxes yi ak impôts yi ak redevance lépp. Bu ko defee ñoom ñu mën a jàppale askan wi. Ñu am xëy. Mën a liggéey, mën a jariñ seen bopp, jariñ seen askan.
Surtout.
Tubarkalla, macha Allah, imam, loolu nga indi am na solo lool. Mu doon loo xam ne wax dëgg Yàlla moom nga soof ci liggéey bi, waaye tubarkalla fi nga duggee moom tubarkalla si blat.
Waaw.
Léegi nag solution bi moom mooy lan kon?
Waaw, solution bi de, sëriñ bi sàgganu ci, indi na ko.
Waaw.
Ala kulli xaal. Ndax leen lu ci ne it wutal na ko place.
Waaw.
Xam fam koy teg. Delloo ko ci lislaam teg cëg ci.
Ndeysaan.
Borom Tuubaa. Tey jii boo seetloo xasida gi ñuy wax aljawharu nafis.
Waaw.
Sëriñ bi daf caa seetantal lu am solo.
Moom xasida gi.
Waaw, moom xasida gi. Donte ne nit ñi dañ koy jël ci cadre fiqh rek. Waaye fiqh xam ngeen ni zakat ya am na ca, te zakat Ci cadre l'islam la bokk, ci économie moo taxoon l'islam def ko.
Surtout.
Waaw, waaye tooñante yi ñuy tooñante ci suñu biir, loolu dafay wàccee économie.
Dëgg la.
Moo tax sëriñ bi ba mu koy wax dafa waxoon ni wa hakada raddul mazalim. Nee na kenn ku ne tooñaange gi ngay tooñ nga wàññi ko ci lan barab yi ñuy liggéeyee. Ñaata nit ñoo jël ay nit di ñu lay liggéeyal? Saa am na ñoo xam ne dañuy xëy suba ba ngoon ñuy doog a wàcc. Te li ñuy tuddee salaire ci ñoom paas lay doon rek.
Dëgg la de, bari na de.
Paas lay doon rek.
Ci Yàlla.
Yow nga tëdd xam ni lii moom maanaam paas doomu la. Yooyu kooku ba ba adduna tukki ci noonu lay wéyee, ndax yaakaar na ni bu bàyyee loolu rek day yàqule.
Waaw, du am leneen.
Parce que tawxiid ji Cheikh Ndiaye doon wax sànq, moom tawxiid jooju amu ko.
Dëgg la.
Moo tax mu ni ñuy wax ñooñu nag borom usines yi ak ñooñu, ñu ne nañuy delloowaat seeni àq yi ci seeni Employé.
emploi.
Waaw.
Raddul mazalim.
Waaw.
Léegi nag mu ni jamia ñoom ñëpp day duggaat ci société yi nga xam ne dañ ay jàngukaay lañ, ay daara lañ. Mooy sëriñ daara yi nañu delloo àq yi ci donga yi, war leen a jàngal ni ñu leen war a jàngale.
Jël gis temps bañ a yàkkamti.
Bañ a yàkkamti. Université yi respecté donga yi, njàng mu kawe mi. Ndax njàng mu kawe mi ñu yaakaar ne ñoom buñ génnee ñoo war a téye économie. Buñ leen jàngalee saaga ak xas ak taalifanu ak yu mel noonu, musiba nar naa am ci réew mi.
Dëgg la.
Parce que ñoo war a téye ëllëg réew mi.
Digg moom.
Gis nga.
Sa wax ji.
Waaw.
Sëriñ bi.
Fi réew mi toll nii.
Ah, war na.
Sëñ Tuubaa moo wax lii de.
Waaw.
Waaw, dama bëgg mu leer nag, gaa yi xam ne li ngay wax waxu ko.
Waxi Sëñ Tuubaa.
Sëñ Tuubaa moo ko wax. Xam nga dañoo toll ci contexte boo xam ne da ciy duggaale lépp ci économique la ak luy defar rek.
Waaw.
Xam nga newuñ ci éducation, waaye ci économie bi la ñuy wax.
Économie, waaw.
Waaye économie bi dafay laalaale mboolem aspect yëpp.
Mënta ñàkk.
Kenn ku ci nekk lii sa participation ci li ñuy def.
Waaw.
Ci wàllu xam-xam.
Waaw.
Loola sëriñ bi dafa mel ne da koy tuddaale.
Waaw, mooy gis-gisam.
Moo tax mu tudd njàng mu kawe mi, mooy université bi.
Ok.
Buñ fexee ba xale bi nga xam ne moom lañ yaakaar ëllëg ne mooy doon magum réew mi, waaye mooy doon borom xam-xam bi nga xam ne nii suñuy nattuwaay ci suñu wàllu doxalinu réew ëllëg la ci ëpp ya loxoom lay tege mu di ko doxal ngir réew mi mën a am stabilité.
Waaw.
Moom lay Sëñ Tuubaa di wax ni bu fekkente ne dañ ko jàngal maanaam saaga ak xaste ak lu fi nit def tamit lu baax, boo ñëwee di sàkku dara buñ la ko jox nga taal la fa jot a ne.
Waaw.
Fi ne duñ fi mës a jóg mukk.
Waaw, duñ fi jóg.
Kon sëñ Blaat, lii na nga ko àggale te ñëpp xam ni du say wax yow.
Tubarkal.
Sëñ Tuubaa mooy wax, ndax boo ko dégloo da ngay def ni Sëñ Tuubaa démb rek la ko wax dem door a dem.
Day mel ni démb la ko wax.
Wallaahi lancim, ndax dañoo toll ci contexte boobu.
Moo tax mun la nag yooyu mu la wax yu'addu min shurutiha, des na ko boolewaale ci sarti delloo say population njukkal yi nga leen war a delloo.
Njukkal yi.
Te loolu mënta am lu dul ni parce que àq yu la Yàlla ameel la yoo war a ameel nit ñi, il faut Yàlla jéggal la nga delloo nit ñi seeni àq. Loolu nee na lii ma la wax, Sëñ Tuubaa nee na moom leen jëli ci indal muti' ci ki ñu war a toppate mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nee na delloo àq yooyu fardun, day farata yoo xam ni kenn ku ne da nga koo war a def. Bu tool yi jotee ñi war a dem ci tool yi dellu ci, bu liggéey jotee ñi war a dellu ci liggéey jotee, ñi bu jàngi jotee ñi war a dellu ci njàng mi bokk ci. Loolu dafa am solo. Day dem ba nga xamante ni da nga yor xale ci sa biir kër, comme du sa doom, doo ko jàngal, waaye da nga koy jàngal lu ñuy wute xaalis, te boobu xale la, mënul lijjanti dara. Te xale moom lu ko waaye def loolu lu dul jàngal ko, yàqal nga ko boo ko yëgee boo ko yëgul.
Perte na kay.
Moo tax mun la fardun, nee na fa man tarakahu muxaffafan faqad asa malikahu. Nee na yii ma la wax, ku ko oyofal ba tax nga yaakaar ni bokkul ci diine ji, nee na mooy nga sa borom.
Allahu akbar.
Faqad asa malikahu. Nee na nag tooñaange yi nit ñi di tooñaan tooñ ci seen biir.
Waaw.
Ñaari taxawukaay la am.
Mooy yan?
Mooy dafa am ñoo xam ni seen der lañ yàq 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 ba seen xam-xam mënatuñ koy utiliser.
Oh waaw.
Am na ñoo xam ni seen fond de caisse lañ këpp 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 ba seeni société daanu.
Ah, ndeysaan.
Loolu nag moo fi bari nag.
Ah.
Këpp kees.
Ñëw ci société ñu
xas as gor xas as gor ba mënatul xaj ci penc mi.
nga sañ koo Loolu moo fi bari nag.
Ñëw ci Ñëw ci société wala ci kii, ñu nattal la ni la fond de caisse gi li fi nekk ak yëpp, boo ko calculé 53 milliards yo ñu installé la, nga def passation de service ni pelem 3 milliards yi seulement ko.
Toroxal gor ñi. Ëpp naa def.
Lii boo ko place bi la jox yooyu la ñuy def de. Gars yi boo leen defee fond bi, La tegee ca milliards ya, loolu la ñuy jël léemoo la ko de. 3 milliards la ñuy sàcc naan dañ koy léemoo barab bi. Bu ko defee woo ko mel ne sëñ Blaat Diop mu indi ñaari butéelam wis fa. Ñu ne yii dañ ko ca def pour aar barab bi. Xaalis bi tàmbalee jeex. Moo tax daal ragal Yàlla muy lépp.
Sëñ Cheikh aw góor.
Sëñ Cheikh guddal fan.
Laa ilaaha illallaah.
Sëñ Tuubaa ne la ñaari taxawaay yooyu nu mu tudd am waalan aradan. Nee na lii ma la wax bi xëyri may nin ay fen nekku ci de, ay wor nekku ci, ay nax nekku ci.
Dëgg la.
Nee na ku ko sàggane ci sa réew, économie bi daanu.
Baax na.
Mu ni kon Mbàkke nan la ñuy def? Mu ni kon gaawal. Fal mooy gaawal. Fal yaalam gaawal ni.
Waaw.
Fal yasra gaawal ni. Yardudul amwaala alal yi foo de kees yi nañ ko delloo.
Waaw.
Lil arbaabi ci ñi ko moom.
Loolu mooy wuusa ceeb.
Loolu mooy wuusa ceeb.
Kon sëñ bi yuuxu na.
Waaw.
Ma ne ko kon sëñ bi yuuxu na.
Waaw, du leen yuuxoo.
Mbir mu ne nañ ko delloo ki ko Ki ko moom.
moom.
Waaw, amoon na ko woyoon loolu sax bu ko yóbbu.
Bu ko waaw.
Teg ko fi moom moo ko.
Waaw, wax nga dëgg.
Amoon na ko woyoon loolu.
Waaw, lu yàgg la de.
Waaw, lu yàgg ngi noonu.
Si maa ngi ko fàttaliku.
Mooy dëgg sax nag loolu moomut moom.
Waaw, ba ko fa.
Ba ko fa.
Léegi jirim bii doog a jóg. Am bàyyam bàyyil na ko fi alal. Parce que boo ko delloo ci moom, de bu màggee dina ko fekk.
Waaw.
Dellool alal ji seeni borom. Loolu dafa yaatu fu ne nga ko mën a xamee.
Dafa mel ni moom la oustaz doon wax léegi ci.
Waaw, imam.
Ni ñuy def. Bu nu mayee nit laaj la gàtt bu góor ak bu jigéen ak nag ak nangam ba mu bari.
Waaw.
Xam ne génération bëri di ñëw moom programme nañ ko. Bu ñëwee dafay fekk autosuffisance. Dafay fekk it économie, fekk fi liggéey.
Mais tubaab noonu lay def doomam. Tubaab fi ne bu soxnaam tollee diggante lay Commencé épargner moom ubbil ko compte.
lay tàmbalee épargner. di denc
Ok.
Gis nga bu ko ubbilee compte, le fekk doom ji am 58 at.
Majeur. Ba majeur.
Day fekk compte am moom xaw a waaw, diis.
Diis Mu mënta liggéey am départ
Moo tax gis nga idéologie bi Sëñ Tuubaa amee.
Waaw.
Ba mu koy xalaat ñoom tubaab yi juddooguñu sax ba ko xalaat.
Déedéet, ba xalaataguñ ko.
Nee na nag kon liberté wër mooy delloo leen seeni borom ya. In wujidu.
In wujidu.
Bu dee fekk leen ngeen fa, jox leen ko. Waaye bu fekkee ne fekku leen ko tamit indi na ci ay solution. Bu dee fekkoo fa ñi seeni borom, indi na ci ay solution.
fekku leen Mooy yan?
Ndax mbir mi nag comme moomoo ko, fekkoo fa borom taxul nga ba tey nga moom ko. Am na beneen solution bu mu la indil.
Mooy?
Nee na xam nga bu fekkee ne fekkoo leen ko nooy def?
Ci sëñ bi.
Nee na da nga koy delloo ña leen war a doon.
Waaw, ñooñaay seeni borom de.
Yaa ngi miiras.
Mais doom jirim yi alal ji seen bàyyi nekku fi. Waaye jirim yaa ngi fi.
Waaw.
Waaw.
Yonent bi nee na ko sàmm benn jirim ba mu mënal boppam. Nee na ëllëg yomal xiyaam maag yow yi ñooy bokk fu dëkk.
Allahu akbar.
Benn jirim, yonent bi saa nee na benn jirim nga engagé sàmm ko ba mu mënal boppam.
Allahu akbar.
Nee na yow ak man yonent bi ñooy bokk fu ñu dëkk.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Léegi kon sëñ laaj Ñi nga xam ne nag dañu toroxal jirim di leen
Xaw ma nag yéenay bokki appartement am déet. Waaye yéenay bokk dëkk Dakar daal.
Yonent bi kay noo mën a bokkee ak moom dëkk baax noo mën a bokkee ak moom, wallaay noo mën a bokkee ak moom dëkk baax.
Xaw ma nag Géejawaay nga dëkk moom mu dëkk Plateau wala
Ah.
Waaw.
Imaam nga ni ko.
Nee na mën ngeen a bokk école waaye da ngeen dul bokk classe rek. Ma ne ko yonent bi daal nu waaye bokkee ak moom ab dëkk rek baax Bu yeboo sax seen fenêtre yi wanante ginnaaw.
Baax na, baax na. Moom kay
Waa tey jii imaam li ma
waaye ñu dëkk leen rek.
Waaw.
Imaam la ma am na ñoo xam ne bokk ak ñoom tey école. École bi mu génnee fa laa génne sac la.
Waaw, sag la.
Sac bu rëy la.
Wallaay barki Sëñ Tuubaa.
Imagine nga ne sëñ Sambay école bi mu génne fa laa génne.
Waaw, loolu sag la.
Sag la wala.
Donte ne yow xam nga ni classé woon teew leen sax.
Waaw.
Yow loo xam ne de Sénégal histoire day bind école ba nga jaaroon. Boo fa élèves yi fu ma sa jaar ñu naan diw sàngam fii la jaar ak diw sàngam fii la jaar. Ngir màggale ko école bi. Kon kay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu la ne boo tettee ab jirim ba mu mënal boppam ëllëg maay yow ñooy bokk fu ñu dëkk. Loolu jar na lu
daa neex, loolu daa neex lool.
Te loolu bàyyi xel économie bi ndekete kon moo koy waral. Ndekete économie fi ko nit ñi teg sax weesu na ko. Gis-gisu Sëñ Tuubaa ci économie moo baax.
Wallaay dëgg la.
Waaw. Mu ne bu fekkee ne fekkoo leen fa nag seeni ndone.
Waaw.
Mu ne des na de.
Ah.
Bul yaakaar ne da nga ko war a seeyal de.
Ba tey moo xam.
Waaw, ba tey moom moo ko de.
Ba tey teg ko fi rek.
Lii de bu doon mën a man moom lii bu doon mën a xam naa moom boo fi fekkut seeni borom mën naa wari ñi leen di doon.
Ah.
Waaye bu demee ñu ne ma ñi leen di doon moom niw ñu fi.
Waaw.
Ah, dama leen di doon de man.
Sëñ bi ne la ba tey teg ko fi, jëlal ki.
Naa leen di doon rek man.
Jël ko sëñ Cheikh.
Bismillah.
Waaw, bismillah.
Ah, maa ngi jégalu de.
Baye Bara.
Amul benn jafe-jafe.
Baye Baara, ni nga def rek a baax.
Bara Fall, li nga def rek a baax.
Xam naa ni yëf yi daa moom daa tukkum la rek moo tax ñu fàtte ubbi ligne bi waaye daal.
Waaw, daa neex.
Maa ngi jégalu de.
Daa neex lool de. Déedéet, waaye ni nga def rek a baax.
Si Baye Bara.
Cheikh Abdoulaye.
Waa Mbacke Balla.
Jërëjëfati.
Jërëjëfati Baye Bara.
Sëñ Cheikh Ndiaye.
Ndeysaan.
Waaw, Baye Baara.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf Baye Baara.
Imam Cissé.
Imam mi ngi ci téléphone bi.
Maam Cissé, waaw. Ci téléphone bi.
Noo ngi lay ziar de.
Wallaay ndeysaan, mi ngi lay delloo ziar.
Sëñ Cheikh.
Mbacke Baye Bara.
Billaay, Yàlla xam na ko, yonent bi day ma xol bi seddati na guy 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 guy.
Ah ndeysaan.
Xam
Yàlla na ngeen gudd fan.
Amiin, barke sëñ Waaw.
Masamba Diop Samb nga tudd day.
Yàlla ngeen am ngërëmal sëñ Tuubaa.
Wallaay ndeysaan.
Déggal waay jooju waay li mu wax.
Wallaay.
Ay sëñ Masamba Diop Samb.
Boo ko tuddee rek xol bi sedd.
Kooku gaynde ak sëñ Tuubaa.
Waa Cheikh la, léegi màggalam bi ñëw na, xanaa di nga du ñàkk nga
Barke sëñ Tuubaa, plateau bu mag lañ koy defal. Moom kay Naa xam kañ la màggal gi rek.
La ko wax.
Le 3 janvier.
Le 3 la, waaw.
Janvier.
Waaw.
Waaw.
Kon kay moom la ñuy njëkk a defal plateau bala ñuy demal dem ci sëñ Abdou Borom dër beeg sëñ Fallu.
Loo ko wax.
Mu ngoog.
Mu ngoog.
Le 3 janvier.
Baax na, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Barkalla.
Jërëjëf.
Na seen sa borom fay ngeen am ngërëmal sëñ Tuubaa.
Amiin, barke sëñ Tuubaa, amiin.
Jërë ngeen jëf.
Amiin Baye Bara, jërëjëf, jërëjëf.
Ndeysaan.
Ma nga noonu ay ca 88 628 08 18 nga bës de bu ko defee si blaat. Foofu nga noonu baax na lool.
Waa kay.
Léegi nag yaa ngi ci boo waree jirim bi gisoo ko.
Waaw.
Nga ne am na solution ba tey.
Ñu ne waaw, sëriñ bi nee na ba léegi bul yaakaar ne mbir mi ci yow la war a seet.
Waaw. Ba léegi, ba léegi naal teg ko fi bu ko yóbbu.
Waaw.
Waaw, bul yóbbu.
Waaw, bu ko yóbbu moom moo ko.
Sëñ Tuubaa nee na bu boobaa.
Waaw.
Am na ko ñu jàng xam ne wàllu googu lañ jàng. Comptabilité bi soxla.
Waaw.
Sànq wax nga ko ba indi sëñ Abdoulaye borom dër bi.
Waaw.
Ci dajale ay addi, du doon addi, du doon sarax, du doon zakat.
Waaw.
Waaye lu ñu leen di dimbalee, nee na yóbbu ko foofa.
Waaw.
Waaw.
Pour jullit yi.
Waaw. Tasaddaqa. Sarxe ko.
Ñoom ni jullit yëpp lay jariñ.
Waaw.
Waaw.
Far sax kon seeni borom lañ ca bëggoon, am nañ lu ko ca njort. Bu ko defee moom ka yor programme booba, bu soobee Yàlla dana ko joxe ci yoon woo xam ne amaana yow mii sax mën nga cee jëriñoo njariñ loo xam ne mooy ëpp loola. Mooy ëpp la nga La nga téewoon fa soon koo gàtt.
Mooy ëpp la nga téewoon ko. doon ci dund, Waaw, dëgg la.
Ndax mën nañ la caa delloowaat loo xam
Waaye nag seen blaat li ngay wax nii ak ragal Yàlla dëgg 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 ragal Yàlla moo man loolu.
Loolu nag
Maanaam gàddu 100 million dem wuri borom, ñun la borom naax na saay bu yàgg, kenn xamatu ci moom dara.
Nga ne ana doom.
Nga ne ana waa këram, ñu la ña nga Tàmba, nga dem Tàmba, ñun la ñooñu buñ leen gëjee gis ak lépp na 10 at.
Ndegam di nga ca tam Tàmbaante. Ndegam di nga ca demante.
Nga gàdduwaat ko ne da ngay dem wëri bayti maal pour jox leen ko.
Bayti.
Noonu noonu rek.
Est-ce que doo doon bayti maal far?
Waxuma la bayti maal, waaye ba mu koy bayti armoire ngay doon rek. Denc lépp, toog jàpp sa bopp.
Est-ce que doo mujj doon bayti maal rek?
Déet, moom koy ak ragal Yàlla daal moom laa di xam ne moom. Moom koy bu wuti ko rek. Ndax li muy wax nii moom ku ragal Yàlla
ragal Yàlla dëgg-dëgg. Loolu la ci Sëriñ Tuubaa wax.
Billaahi.
Dani biha kada xakka man xaqaqa.
Ndeysaan, waxaat ko, waxaat ko waay ay sëñ Tuubaa.
Wax wi sax daa métti nag.
Waaw.
Anhum biha.
Anhum biha, ndeysaan.
Kada xakka man xaqaqa.
Waaw.
Ndeysaan, sëñ Tuubaa ko bind lii muy wax nii.
Waaw, moo ko wax.
Laa ilaaha illa, kooku waxam nu róowul ak waxu kenn.
Seet.
Ah, day suukar gémmiñ, suukar nopp.
Barke
Barke borom Tuubaa.
Ma jommi ci sëñ bi man.
Laa ilaaha illa.
Billaahi ma jommi ja.
Ay ca bismillah.
Sëñ Cheikh.
Mbacke.
Loolu mooy programme alal, mu ñëw ci programme yàq der.
Yàq der.
Yàq derub jullit ba du mën a liggéeyati.
Sëñ bi def na ci programme.
Yow sëñ bi, est-ce que jógewu fi démb?
Ah, baax na.
Li ñu xewal lépp fan yii la sëñ bi wax de.
Barke sëñ Tuubaa.
Ah, baax na.
Laa ilaaha.
Ñëwal ci yàq der.
Der, waaw, yàq der.
Sëriñ bi ni la nag.
Waaw.
Yow boo dee as gor.
Waaw.
War ngaa jomba xas sëñ Cheikh mii.
Dëgg la.
Naan sëñ Cheikh ni muy téye micro beeg.
Waaw.
Fan yi ni heure bi muy ñëw ca cat la lay Ca cat la lay ñëw.
Waaw.
Waaw.
Xeet yooyu noonu.
Waaw.
Ndax bëgg koo déggloo sëñ Abdoulaye Diop ba bu sëñ Abdoulaye Diop xëyee singali ko.
Waaw. Oh.
Singali goo xamante ni ay fanam bu soobee Yàlla dana ko dakkal ca bis ba.
Waaw, ndeysaan, ndeysaan.
Bu ko defee la ko daan rotaku si néew dootu ko rot.
Dootu ko rot, waaw.
Te saw làmmiñ jóge ci yow, mu ne loolu jor gor su ne war na koo jom.
Barki sëñ Tuubaa.
Dëgg la de.
Waaye dëgg la waay.
Bu dee dëgg rek nga bëgg a dégg. Kii li muy wax dëgg la.
Waay, dëgg la waay.
Waaw. Sëriñ bi ba muy àtte loolu du tey, moo tax mun la wa yastaxilu kullu ardin akala. Benn der bu ne nee na lekk ko mënta mën di du maanaam ngay ŋaañ der bii nii di ko lekk. Waaye mooy lan? Nga fexe ba naax saayal la mu waroon a am, as gor la mu waroon a am. Nee na boo ko yëgee, boo ko yëgul, lekk nga gor sax.
Dëgg la.
Nee na kon bu boobaa luy xew? Moo tax nag mu indil la ko ci mbirum lislaam bi ribatin aw xasfin aw chatmin jala. Ndax da nga koo jëw wala da ngaa yàq deram. Am na ñoo xam ne tuxu nañ seen dëkk ya.
Waaw.
Dem.
Ay wax rek.
Waaw, te kàddu gu ñaaw rek a leen tuxal.
Billaahi, dëgg la de, nit ñi ñoo mën a wax lu ñaaw.
Wala fi dañ naan la jàmm bu yëddoo ci dëkk fanaan fa maga fa xam lu mu Lu mu waxut.
waxut. Billaay, dëgg la, nit ñi dañoo mën a wax lu ñaaw de.
Moo tax mag nag bu bëggee gudd fan, làmmiñam war na koy mesurer. Mag mu dul mesurer làmmiñam, wa amma maa yanfa'u naas yamkus fil ard. Boo dee jëriñ nit ñi da nga yàgg ci suuf de.
Dëgg la de.
Moo tax mun la aw chatmin jala, mu ni In kaana xaadiran, bu dee nag ki nga doon waxal sax daa teew nii jàkkaarloog moom nii.
Waaw.
Tooñ nga ko. Wa imma in fuqit, bu fekkee ne nag teewul, yow bu yóbbu nga góorgóorlu, fal yuksirul xayra, góorgóorlu dajale lu bari.
Waaw.
Xayra googu day jëm ci aw yiw.
Aw yiw.
Moo xam intérêt àdduna muy maslaxa li ngeen war a maslaxa.
Waaw.
Ndax nit ki, sëñ Cheikh, bu ma ko tooñee, tooñ gi rëy lool te mu ngi fi. Même bu ma koy jéggulu ji, war na maa dajale dara.
Dem
Lu xaw a takku loo xam ni Xolam dana ci, waaye du ma dem ni yëng ca kanamam rek.
jéggaloo ko. Naan ko jéggal ma.
Naan ko jéggal ma ak loolu.
Waaw, wax dëgg Yàlla. Wax dëgg Yàlla.
Bu dee ku mel ni koo xam ne boo ko joxee, gis nga nit lu mu bari la bari la, sëñ Cheikh, boo ko joxee mu bég ci yow.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax acte bi, acte bi mooy rafet.
Yéen ji, waaw.
Ñaare sax ñi bari la lañ leen dul jox.
Ñu bari la duñ leen jox.
Moo tax boo leen joxee boo leen joxee dañ lay xàmmee ba.
ay ngénte ndaw
Ndeysaan.
Dañ lay xàmme.
Kenn du leen ko defal.
Kenn du leen ko defal.
Am na ñoo xam ne nii fi ne nii ëpp na 50 at dañuy maye waaye kenn mayu leen. Moo tax ku leen may, dañ lay fonk.
Waaw. Waaw.
Moo tax léeg-léeg boo amee sa nit mu man la, ëppale la di la dimbali.
Waaw.
Waaw.
Bu mu tax yow nga xool li nga tollool. Boo génnee di ñëw sax romb takkub sexew jëndal rek di ko sànni ni ko daal lii baxalal naan.
Waaw rek.
Parce que du aspect financier bi mais symbolique bi.
Waaw, symbole bi.
Symbolique Ah, jërëjëf.
maanaam Ba jëf ji.
Waaw, jëf ji.
Yéene ji ak
Mooy tax bari na ñoo xam ne boo leen mayee ñu xàmme la, ndax ñoom 50 at yi maye rek la ñuy def, kenn mayu leen dara. Moo tax léeg-léeg nga yëkkati ay ki nga dendal.
Dafa am koo xam ne ku ñu wax Ndeysaan.
Wàññiwul dara.
Waaw.
Wàññiwul dara.
Sëñ Moustapha.
Da ngay gañ a xolam, gañ a xelam.
Waaw.
Mooy li nga wax.
Daa di am jëmmam. Mu am la am mu dootul ñàkkati.
Dëgg la, dëgg la.
Moo tax sëñ Touba ku doy waar ku mën a
Kenn du moom.
Moo tax mun la kon li wér te wóor mooy bu fekkee ne teewul.
Waaw.
Teewul. Bu dee teew na moom nan ngay def, bu teewul nag nee na gaawal bari.
Waaw.
Aw yiw loolu.
Gaawal bari aw yiw. Ndax mën naa am insha Allah boo dajeeg ñoom la'allahu yajid shay'an yuwaddi, bu ko defee nooy def xaqa kullihim bi mustaghfiran wala yarju afwa rabbi.
Waaw. Oh.
Nee na yii nga xam ne mooy waral économie ci nit.
Waaw.
Mooy làmmiñ, loxo, tànk. Ñett yooyu ñoo bu dee yow ressource ci doomu aadama.
Waaw.
Làmmiñ,
Waaw.
loxo, tànk.
Waaw.
Saa bu amee jafe-jafe, nit ki dootul mën a exploiter li ne ci xelam, dootul mën a exploiter li ne ci xam-xam.
Wallaay ndeysaan.
Parce que làmmiñ bi bu tëjoo sax na loxo bi jag nga mën ko bind. Bu loxo bi jagul na làmmiñ bu ubbeeku ngir nga mën ko wax keneen bind. Yaa ngi dégg? Bu fekkee ne yooyu yëpp jaguñu, na tànk bi jag ngir nga mën a avancer dem. Dem gi ngay dem, say ishaaraat, say junju mën naa jagal. Waaye yëpp bu ba maasee tënku nag, day xaaw a day waar.
Loolu koy si bi ni moom.
Dékkee ma ne.
Sóoratu.
Mu ne kon nag li des.
Loolu koy mooy sóoratu rek.
Mooy sóoratu.
Waaw.
Nee na mun na bu dee cadre jullit nag. Kon wax nañ ñi dul jullit, wax ñi ñu jullit. Économie générale. Manière générale.
Ñi ko séq ñëpp.
Waaw, ak ñi nga xam ni ñoo ko jagoo muy jullit gi. Mu ne nag yow na nga xam ne astaghfirullah da lay may alal. Imaam wax na ko, xam na ko. Baatu astaghfirullah day maye Alal.
alal.
Istaghfiru rabbakum.
Waaw.
Bu ko defee yum dit ku mu am waala ca saasa.
Waaw.
Nee na dalay may doom. Ni mu lay maye alal. Te dalay may njaboot. Ndax waaw, asamaan day taw.
Day taw.
Suuf meññi. Te sëñ Tuubaa nee na juróom-ñaari ati nawet yu baax, fu mu fekk bekkoor ci am réew jële ko fa.
Dëgg la.
Loolu du caaxaan de.
Dëgg la loolu.
Juróom-ñaari ati
Juróom-ñaari ati nawet yu baax moom. Loolu da ñetti ati nawet yu baax rek lu leen la cim réew, waxuma la ak juróom-ñaar.
Tubaarkalla.
Ci ku xamum nawet.
Waaw.
Waaye laat mii.
Wax na dëgg de.
Yàgg naa xam nawet bu neex de.
Nawet bu baax. Comme nawetu ren bi, nawetu ren bi nag baax na de.
Ah, bu ren bi baax na.
Waaw, bu ren bi baax, seen laat baaxuta.
Loolu nga ci fàtte.
Waaw, nee na daa ma fàtte lool ji baax na lool.
Kon alhamdulilah.
Waaw.
Waaw, bu nawet bi baax.
Sant leen nan la Yàlla donte ne baylewul laat.
Waaw.
Waaw kay, waaw.
Kon booy ñëw indi, booy ñëw indi gerte rek, sant leen nan la Yàlla.
Dama ko daan indi lu bëree bëri.
Li ma am ci hectare bëriwul te meññal na ma.
Tubarkalla.
Ndeysaan, macha Allah, Yàlla gën a yokk.
Amin waaye.
Min.
Gis nga. Mu ne la lan la waxoon? Waykat ba lan la waxoon sëñ Modou Moustapha, sëñ Moussa Ka?
Waaw.
Jaaraama Moustapha, yaay mus dolli.
Waaw.
Dolli, waaw.
Giñ naa ni yaaraw tabaski.
Lolli.
Yow tabaski avec lolli, maanaam bu dajeeg lolli.
Waaw, tabaski bu dajeeg
tabaski nee rek daa neex moom. Moom tabaski boo ko beree nii.
Léegi nag bu fekkee lolli ñëw Bu fekkee lolli ñëw ba yëpp ñor.
neex moom. Waaw, bu ñëwee fekk nga ne ci lolli.
Waaw.
Oho, mais maam Moussa Ka xam na li xew.
Ah, xam naa dama.
Ay
La Cheikh Béthio daa wax day mutlax, nee na day neex ba tudd mutlax.
Wax na dëgg de, dafa daa kay daa mutlax kay.
Daa mut la wax loolu.
Cheikh Béthio.
Maam Moussa Ka, Yàlla na nu ko Yàlla fayal. Xam na lu neex de.
Jaaxal na yow Moustapha. Yaay Mos dolli.
Wallaay ndeysaan. Mos dolli, waaw.
Daal di giñ naa ni.
Waaw, yaa raw
tabaski loolu dëgg la.
Loolu sëñ Moustapha ko raw.
Wax na dëgg de.
Sëñ Moustapha Mbacke raw
Barke Sëñ Tuubaa.
Wallaay ndeysaan.
Tabaski lolli. Parce que lolli bi day fekk ñenn ñi jaay li ñu war a jaay am ko.
Yaay mos dolli del seeti naa.
Waaw, ne yaa raw.
Ne yaa raw tabaski loolu.
Kay.
Wallaay ndeysaan. Way waa ngi noonu.
Ma ngoog.
Ndeysaan. Da ko mos dolli.
Waaw.
Waaw, mais mu ne ko yaay mos dolli, moo tax man del seeti naa.
Waaw, del si ñëwaat na, ñëwati na.
Waaw, yaa raw
Ñëwati naa, waaw.
Waaw.
Ndax yaa raw tabaski loolu.
Barke Sëñ Tuubaa.
Ndeysaan. Bàyyi laat, macha Allah.
Tabaski lolli. Li ci des jaay nga ba am. Jekku tabaski bi. Te mbay maa ngi fi bari bay bëgg a dee.
Waaw.
Tabaski gi jeex, du tax nga lebi, du tax nga defi dara, parce que mbay maa ngi fi.
Waaw.
Xale yi duñu xiif bay def dara naka sudul noonu.
Dëgg la.
Moo tax léegi baykat yi lu ñu xewal baax na.
Mooy.
Mooy dañoo fexe ba liñ doon bay ñu am ay hectares yoo xam ne donte ne benn hectare la, ñu occupé ko, def ko ay mango, ay genre yooyu.
Ah waaw.
Yu mel noonu.
Waaw.
Waaw.
Yoo xam ne même bu nawet bi jeexee.
Jeexee, waaw.
Loolu la ñuy commencé.
Continuer di ko arrosé ka def.
Loolu baax na ci, baax na ci lool.
Xaaliyan.
Loolu mooy mbayum dër.
mel ni tey
Mbayum dër, waaw.
Sëñ Cheikh Mbacke, sëñ Saliou Mbacke, foofu laay tëjee.
Waaw.
Nga xam ne tey moo wuutu baayam. Waaye wuutu ay baayam tamit.
Waaw, ay baayam, dëgg la de.
Ay maamam.
Waaw.
Di baykat boo xam ni buñ doon wax jëkkëri góor Yàlla yi, jëkkëri baykat yi.
Waaw.
Jëkkëri baykat yi. Maanaam sëñ Cheikh la ñuy tudd.
Waaw, dëgg la de, dëgg la de.
Léegi.
Fi ne nii moo téye économie bi moom.
Maa la ko wax.
nga xool li mu am ci ay daara ñaata la.
Tubaab Yàlla na sax
Daara bu ne ñaata hectare la fa am. Hectare bu ne ñaata la fa meññee te. Xam naa doomam boo xam ne Abdul Khadim xabbaan la ko installé.
Sëñ Abdou Khadim mu baax.
Waaw, sëñ Abdou Khadim.
Sama xarit ba.
Waaw koy, jërëjëf sëñ Cheikh Ndiaye mi xam na ko.
Mu ngoog, waaw.
Waaw, xabbaan la ko installé fu bokkut ak daara baayam ju njëkk ja.
Waaw.
Nga xam ne daa dem ca ginnaaw wut fa bustaan.
Waaw.
Dekkal daaray baayam. Avancé ca baax daas daaray kaw. Dekkal fa daara jox ko si Abdul Khadim, Cheikh Khadim mi kii di wax.
Maa la ko wax.
Muy dugal nit ñi ci tool yi di leen fay.
Ah.
Waaw. Journée.
Waaw.
Ay amul ay affaire yu liggéey seen yooyu.
Waaw.
Wallaay ndeysaan.
Ndeysaan.
Sëñ Abdou Khadim.
Soxna yi di fa dem. Te dañuy xaar ba defar seeni ndékki ba pare dem liggéey. Balaa seen heure ngoon jot wàcc nañ.
Ñu fay leen.
Te dañuy am journée 3000.
Waaye loolu neex na de.
Macha Allah.
Sëñ baa ngay liggéey de.
Te sëñ Cheikh nangu woon naa ci aw làmmiñam mu ne samay pexe bu jubee fu daaree sëñ Saliou Mbacke nekk ñooñu dootuñ tumuraanke.
Allahu akbar.
Moom gémmañam sama nopp bi ma ziyaare ko bi daaree xabaar.
Wax na dëgg de, Yàlla Yàlla jubal ay pexeem.
Macha Allah Macha Allah.
Waaw, kon loolu.
Macha Allah.
Sëñ Cheikh mooy li nga xam ne mooy conclusion bi sëñ Cheikh.
Waaw, macha Allah.
Waaw.
Ni ñu koy indi am na solo.
Ngir ñu xam ni meññetum waxtaan wi fa mu tàmbalee ba fi mu yem weesuwul dara lu dul delloo àq yi ci deret ak ci alal ba noppi fonk liggéey te bañ a xeeb dara.
Macha Allah.
Bañ a xeeb dara.
Macha Allah.
Nit ki gëm ni bu amee junni junni da cee war a liggéey ba am lu ne.
Dëgg la.
Def ko fond de capital boo xam ne dafa war a jóg. Man toujours damay tëdd di xalaat ni chemin man xam naa ne du ma ko def. Ndax lu tax mooy lu tax du ma ko def mooy bu soobee Yàlla jëmm ji lu mu laaj ma jox ko ko pour mën a liggéey. Bu dee liggéey rek la, liggéey bu mu mën a doon baax na.
Dëgg la.
Macha Allah.
Na jub rek, na jub rek.
Ayca.
Ndax da ngay jaay lii wala da ngay jaay laa, lu mu ci mën a doon. Yow fexeel bay xëy te bàyyi sa bopp ak sa borom.
Rek boo ko defee sabablu rek.
Subhaanahu wa taala.
Maanaam nit ki day sabablu rek.
Ku xëy na xëy.
Waaw kay.
Ku xëy.
Waaw.
Na xëy.
Ku xëy na xëy rek.
Ma ngoog.
Xëy sax jeexal na baat bi ni ko olof waxee. Xëy.
Xëy.
Waaw, xëy rek.
Ayca, tàggool. Tàggool ci xëy.
Ma tàggoo.
Ci xëy mi.
Tàggool kay.
Waaw, sëñ Cheikh, maa ngi lay sant ci ni nga déroulé débat bi.
Tubarkalla.
Di nuyu imam fu ñu fekk.
Ndeysaan.
Macha Allah, am na solo lool.
Waaw.
Tubarkalla.
Waaye imam boo gisee mu mën a génne fi mu génne ba mel ni daa fekkee sunu commencé waxtaan.
Waaw.
Parce que sëñ Cheikh Ndiaye la dégg, moom dafa neex a dégg, macha Allah.
Waaw, daa neex dégg, waaw, tubarkalla.
Sëñ Cheikh Ndiaye ko yàkkal añ boo xam ne dina ca mën a añ te du fot.
Waaw. Ceeb ba ñor na te wesagut.
Parce que moom dafa xam Automatiquement Cheikh bi mu ñëwee.
Waaw.
Rek la na programme bi ba imam am na ci ceeb boo xam ne.
Wallaay.
Man damaa ci diggante bi damaa jaaxal ma ne
Tubarkalla, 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 tubarkalla.
Kon loolu ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax. Di gërëm auditeur auditrices yi, di ko teg ci loxol Baye Bara Fall. Ala kulli xaal di sant ñëpp, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëñ Cheikh.
Waaw, xanaa di bég rek nag ci émission bi ak thème bu am solo bi, macha Allah.
Waaw.
Ci ni nga xamee ni déroulé nga ko débat bi am na solo lool. Ci question yi pertinent yi, macha Allah, yàlla na Yàlla yokku man gi. Di nuyu nag auditeurs yi ak auditrices yëpp. Cheikh Abdou Lahad Diop Xabaan mi ma feggoon sama ndeyjoor, maa ngi bég ci moom. Imaam mit bi mu ñëwee, macha Allah, li mu wax rek. Sëñ Abdou Lahad daa jàpp ni sax maa ko yekkal, waaye yàpp damaa jàpp ni imaam daa ñëwoon ngir jàng émission bi.
Waaw,
macha Allah, ci li mu indi ni mu amee solo, ubbi ci ay bunti xam-xam yu baree baree bari. Su ko defee nag di nuyu sëñ Abdou Lahad Diop ndongol ndongo yi. Di wax ni rek ñu ba suba ak jàmm, incha Allah.
Macha Allah.
Ci talaata ji.
Waaw.
Talaatay Cheikh Ibra Fall na ko ñëpp xaar.
Ayca, ma nga noonu, imam.
Jërëjëf sëñ Cheikh, ñu ngi lay sant, di sant Cheikh Abdou Lahad Diop Xabaan, sëñ Cheikh Ndiaye ak mboolem auditeur auditrice Océan FM, di leen ñaanal tawfiq ak taysir ak najaat, di leen jox rendez-vous suba ak jàmm rek, incha Allah.
Ak saa ci talaata.
Tàggoo bu dul tàggoo, incha Allah. Yal na Yàlla defal ñu tawfiq, defal ko mboolem auditeur ak auditrice Océan FM.
Macha Allah, jërëjëf, ma nga noonu. Jërëjëf sëñ Abdou Lahad Diop Xabaan, jërëjëf Serigne Cheikh Ndiaye Daaru Salaam, waaye jërëjëf imam Serigne Moustapha Cissé mi nga xam ne moo nu dabaat ci liggéey bi. Di wax dëgg Yàlla, koo xam ni suñu kilifa la, suñu lépp la. Buñ ko gisee rek xol day sedd, xel dal. Ñoo ngi sant bu baax mboolem ñi nga xam ne ñoo ñu doon teewlu fu ci waaye mën a nekk rek. Ñoo ngi lay ñaanal Yàlla defal la sa bëgg ci barke Serigne Touba. Di leen soññaat bu baax ci bayum armel yi nga xam ne moom laa wax, muy armelu Géejawaay yi, di dimanche le 21 décembre. Mu nga noonu. Bu ko defee ñoo ngi sant bu baax, di leen jox dig daje suba ak jàmm rek, incha Allah, ci talaatay Cheikh Ibra ji, bu ko kenn wuute. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu, jërë ngeen jëf.